Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, waaye di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér, waaye di ko ñaanal baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax it Sëriñ Alaaji Fay moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax mboolem auditeur ak auditrice su Océan FM 98.7 gépp, waaye mboolem personnel bi ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ndokkeel ñëpp ci màggalu Tuubaa gi nga xam ni moom lañ bàyyi ko barki démb. Di ñaan Yàlla lépp luñ fa Jëf rek wala lu ñu fa jàng alxuraan ak xasaayit, yàlla na ko Yàlla def ay xéewal sotti ko ci réewu Sénégal, Yàlla yokk fi jàmm te defal ñu xéewal, defal nu gudd fan ba li ñu naalal liggéeyal Sëñ Tubaa, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñ njort ci barke Sëñ Tubaa. Di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko ci màggal gi, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool moom it ndeysaan ci taxawaay bu am solo boobu. Waaye di ñaanal mboolem ñi nga xam ne it ñoo doon taxawu màggal gi di ko piloté, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye di ñaanal muritu Sénégal yëpp ndeysaan. Bu ko defee ñu waajal gàmm gi incha allah, ndax ku ne xam na ni Serigne Saliou Mbacke bu mësaan wax màggal gàmmu la ciy teg, ndax Sëñ Tuubaa dafa fonkoon gàmm lool. Kon ñoo ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp. Bu ko defee ñu waajal gàmmu gi te xam ne ñëw na ba noppi. Xam naa am naa ay plateau yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko ci waaj incha allah waa Océan FM. Bu ko defee ñëpp nañ ko bokk waajal incha allah. Ñu jox sëñ Bàcc mu daal di nuyoo. Sëñ Bàcc, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahimi. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Mbokki auditeur auditrice Océan FM, seen mbokkum taalibe Bàcc Massamba Faye moo ñëw di leen nuyu te di leen ziyaara, waaye nag di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex, di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, di ñaan su borom Yàlla mu yàggal ko lool waaye mu wéral ko. Noonu itam dañ nuyoo bu baax ak ziyaare sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall yaaram, di ñaan su borom Yàlla mu yàggal ko te wéral ko. Di siyaare bu baax a baax a baax ak nuyu sëñ Maam Mor Anta Sali Mbàkkeem Cheikh Massamba, di ñaan suñu borom Yàlla mu yàggal ko. Noonu la ñuy nuyoo bu baax ak ziyaare jabar sëriñ Modou Mbuub gépp, waaye di nuyu bu baax ak ziyaare jëwriñu sëñ Tuubaa ji ci Ndakaaru ak li ko wër, Ahmadou Mbakkiyu, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Naka noonu itam noo ngi nuyu bu baax a baax ak ziyaara jëwriñu daara ji di Océan FM, sëñ Blaye Diop ndongol ndongol li na ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox, di ko ñaanal tawfeex yi sëñ Tuubaa. Di jaare noonu nag di nuyu studio Cheikh Ibrahima Fall gépp, mboolem ku fiy jaar rek ci micro bi noo ngi lay jox wàccuwaay bi la Yàlla jox ci daara ji. Di ko doore ci soxna Ndeye Maguette mi baaxu ubbi jataay bi ba ci sëñ Massaer Gaye mi baaxu tëj jataay bi. Bu defee mboolem seen rek noo ngi leen di nuyu di leen siyaar, waaye noo ngi beral nag nuyoo akub ziar waa xidmatu Cheikhul Xadim bi nga xamante ne bii moom la ñuy waxtaane tey jii, te équipe bu am solo nekk ci di ko piloté. Ñu ngi ci jiital sëñ Souleymane li mi nga xam ne tey jii moo ne ci waxukaay gi, technique bi, di ko ñaan suñu borom Yàlla mu dolli ko tawfeex. Waaye di nuyu nag ak a beral nuyu akub ziar jàmbaar Cheikh Abdoul Karim Mbàkke ji nga xamante ne bii màggal na màggalam gu neex, am xaalis, am ay bassin, ñaari nag des ñu joxaale ko, jox ko ay quelques xar, yenn ginaar ya ñu yuppil ko, galas kaltoom yuppil ko, soxna May yuppil ko, sëñ Karim sax yuppil ko, mu boole ki kopparam kopparoo ko nag.
Jërëjëf.
Loo ci wax mu ne ab barkeelu la, dëgg Yàlla, te am na ci lool, manees na cee joxe barkeelu nag, waaye loolu laal mu ne lii sëñ bee ma ko jox, sëñ bee jox ñëpp lépp. Waaye comme loolu lay laytoo, xam naa lam yor ci barkeelu dina dem ba bu yàggee armoire ba lu dul barkeelu du ca ne, te barkeelu dañ ciy barkeelu. Sëñ Cheikh Seck na nga koy siyaare di ko jox wàccuwaayam.
Bàcc ni nga may taxaw ñaaw na lool.
Di nuyu sëñ Bay Mbàkke borom Touba jaaxal, di nuyu Cheikh Abdou Lahad Diop borom Touba Xabaan, di nuyu Sëriñ Cheikh Say borom Asiiru. Yaakaar naa xidmat bi ñooñ ñoo ko seq.
Waaw.
Ñoom ñëpp na ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Sëñ Cheikh di la béggee bu baax.
Jërëjëf.
Di la ndokkale ci màggal gi nag. Am ay question yoo xamante ne bii bëgg nañ koo laaj balaa émission bi di door.
Waaw.
Bëgg laa laaj rek sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Noo gisee màggal gi mooy point bu njëkk bi. Boo waxee ni nga ko gisee ba pare, ma laaj la lu la ci gën a yéem. Waaye noo gisee màggal gi?
Waaw, suñ bàcc, xanaa bég lool rek, ndax màggal moom, man bu weeru safar wi teroo rek, daanaka damay am ànd ak mbégte ba keroog ñuy màggal.
Lay Yow yaa ngi ci wàccaay wi kon, waaw, foofu baax na, waaw.
Yàlla xam na ko. Waaw, léegi nag biñ ñëwee ci màggal gi.
Yoon wi ban bis nga màggale?
Man alxames ci fajar laa dem.
Yow kon dafa mel ni yëgoo xataay bi moom yoon wi.
Déedéet, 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 ndax sëñ Abdou Karim dafa ma mos a wax wax ju am solo, te ba ma ko waxee léegi yàgg na, 2003 la ma ko waxoon. 2003 la ma ko waxoon. Daa mel ni sunu gan gi ñu doon xaar sax agsi na, sëñ Issa.
Ah kon waaw, bisimilah.
Waaw, ma ngoog, bu ko defee mu nuyoo léegi. 2003 la ma waxoon ni ma màggal boo bëggee màggal màggal gu neex te doo am coono, nee na da ngay dem balaa chauffeur yee sonn. Bu chauffeur yi noppaloo ba noppi nga ñibbisi.
Ci waaw.
Waaw, mooy màggal.
Mooy teel a dem te yéex a ñibbi.
Te yéex a ñibbisi. Nga xam ni chauffeur si ndeysaan dañoo baax, da ci am ñoo xam dañuy bëgg a def ay ñetti aller retour ci bis, dañuy dem ba mujj gi dañuy sonn.
Yaa xam ak baax nga ko tuddee.
Ah, noonu laa ko mën a tuddee. Xam nga ñoom dañ di samay xarit nag, man chauffeur si dañuy sama xarit.
Kon baax na.
Moo tax
bu dee xarit moom kenn du ko wax dëgg, kon baax na, mën ngaa jàll.
Ëpp naa def. Léegi nag suñ bàcc, ni ma gisee màggal gi mooy ren, gis naa ni wax dëgg Yàlla taxawaay bi nga xam ne takk der yi am nañ ko ci yoon wi.
Waaw, xataay bi.
Waaw, waaye terewul am nañ.
Ah, waaye teewul ko xat de, Seex.
Terew koo xat, xat na lool. Waaye ay jàmbaar lañ. Waaye it ñi nga xam ne ñoo doon pilote màggal gi, ndax man bi ma teelee dem Touba, am na ci ay xeeti cérémonie yoo xam ne doon naa ko gis ci kër Sëñ Touba gi, nga xam ni ak maanaam Waaw, ñoom seen kii yooyu ñu doon def.
Rawdu Rayaahin wala.
Loolu lu am solo.
Seen collègue yooyu ñu doon waa Rawdu Rayaahin mooy gan ñi waa loolu si Amadou Badi yu moo ko jiite.
Ma nga kër Sëñ Touba gi ci Daaru Manaan, nga xam ni Sëñ Bàcc, colloque yooyu dañ fay waxtaan yu am solo. Nga xam ne ay ganu dëkk yëpp ñooy ñëw, bu ñu ñëwee ñu def fa ay waxtaan yu am solo.
Xam nga sëñ Cheikh, doguma la sax, waaye loolu média sénégalais yëpp Waroon nañ ko di wane.
Waaw. Waaw, di ko couvrir xanaa.
War nañ ko di wane, ndax loolu waruñu koo def noonu nag muy dem noonu. Yenn média yi loolu dañ ko war a yor.
Waaw, colloque yu am solo lañ fa def, sëñ Bàcc. Nga xam ni naar yi day am yu ñuy takk, nga xam ni boo waxee olof sax dañ leen koy traduire ci seen làkk.
Yow sëñ Cheikh, sa tànk gudd na ci màggal gi de, dem nga ba ci kër googu.
Waaw, dem naa fa, ndax xam nga man nag man damaa xaw a sob.
Cheikh, da nga doon màgg ba da nga demoon visite.
Ah déet.
Cheikh, da ngaa vacances woon de, Cheikh. Ci màggalu Cheikh.
Xam nga yooyu, sëñ Bàcc, da ci am solo, yooyu da ciy am solo lool. Day doon yoo xam ni wax dëgg Yàlla da maanaam day neexal ak màggal. Waaw, day neexal ak màggal lool, ba moo tax bi ma demee dama daal di dem foofa, bu ko defee daal di xam la fay xew, ndax yooyu da ci am solo. Waaw, loolu moom noonu laa gisee màggal gi.
Léegi lu la ci gën a yéem nag?
Waaw, li ma ci gën a yéem nag mooy li mu doon màggalu nawet, nga xam ni kër yu baree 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 bare ndox mi nangu na ko, waaye terewul, sëñ Bàcc, damaa gis ci ñoom doo gis kenn ku triste wala ku wane kanam goo xam ne dana wane ni sax am nañ Waaw kay, mu ngoog.
naqar.
Sama ndijaay laa wax, mën naa wax turam, ñu bari xam ko Touba. Ndox mi daa nangu këram ba ñu abal ko kër ci ginnaaw isbu ya, waaye terewul ba ma fa demee damaa gis ci ñoom mbégte moo xam ni man maanaam naqarluwul li ndox mi nangu këram ak bagage yeeg yooyu yëpp, mais terewul mbégte màggal gi ñoo ngi koy wane ak yooyu daal. Loolu sëñ bi ni ma jàppee ëpp na.
Waaw, loolu nag lu doy waar la, wax nga dëgg.
Waaw, loolu moom lu ma jàpp la.
Xam naa dañoo dégg la Sëñ Tuubaa waxoon rek, koo xamante ni bii sama mbég sa mbég la rek.
Ma ngoog.
Bi bis bi ñëwee nag ma ci sant la Yàlla. Te xam nga bég ak naqar moom, kenn mënu leen a boole, benn bu ci ñëw rek day nëbb bi ci des.
Ma ngoog, ma ngoog.
Waaye sëñ sax, xam naa question yi dañ koy bàyyi noonu rek, comme dañoo am gan.
Waaw, sëñ Issa.
Te gan nu wax kat loo ko mën a tere la rek mooy bàyyi ko. Te dañoo bëgg mbokk auditeur ak auditrice xam ko bu baax a baax. Su ko defee xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu dalal ko. Mu dugg ci waxtaan bala ñoo jot ubbi ligne beeg yooyu.
Waaw, kii nag di bëgg jël day koo xam ne ñoo bokk kër sëñ Abdou Karim Mbacké.
Ah, d'accord.
Maa ngi koy wax sànq ci tàmbali bi.
Kon biñ lay yuppil ay ma nga fa.
Wala mu fekk mu ñibbisi, waaye guddi màggal.
Cheikh mbaa jox nga ko ci barkeelu yi.
Moom est-ce que ëpp mooy barkeelu kii? Kilifa la fa de. Guddi màggal.
Cheikh, li nga jële ko sëñ Karim yëpp, jële nga fa ay mbubb, jële fa ay kol, jële fa ay marakis, jële fa xaalis, jële fa ay nag, jële fa yow desu màggal gi la jox, desu màggal gi.
Sëñ bi xam nga moom day sama baay.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ah, loolu tax ma ne est-ce que jox nga ko ci barkeelu yi nga naan moom ëppi barkeelu.
Sëñ Issa.
Yaa yow foofu kenn du la fa ëppi barkeelu.
Moom laa lay bëgg a wax, gis nga guddi màggal. Bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taxawee baas ba ca kër Sëñ Abdou Karim.
Ah, di waxtaan, ah waaw.
Ren nag dafa waxtaan waxtaan woo xam ne ñëpp moom la ñuy coow.
Ah, alhamdulilah.
Ma ne ko nag loolu nañ ko raxasee fii ci rajo bi.
Waaw.
Ndax mu ëpp naa bàyyi noonu muy dem.
Dëgg la.
Waaw, di ko baax koo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Ndaw la waaye kuy gëstu ci sëriñ bi te nangu cee sonn. Te nii nga koy gisee nii sëñ Bàcc. Intellectuel la de. Dafa jiite entreprise. Waaye terewul muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci domaine bii muy def nii di waxtaan.
Ah, loolu tawfeex la.
Yenn saa di nga gis vidéo yu bari mooy sol costume bi ba rafet noonu. Wax bayit jàng ko toj ko. Te ci bureau la koy defee. Xam nga loolu garaaw na. Waaw, moo tax tey moom ñu bëgg koo indil surprise gaañi rek. Ñu mos ko. Kon sëñ Issa, bu ko defee nga nuyoo.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di siyaare. Di sant bu baax ci teewaay bi ci barab bi. Di bëgg bu baax, di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi ba li muy yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, sunu borom yeggaleel ko naal yépp.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Di ñaanal Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mahamadul Fadal, sunu borom bàyyi ko fi. Di ñaanal sëñ Ahmadou Modou Mbenda Fall mi fi nekkee Cheikh Ibra, sunu borom bàyyi ko fi moom it. Di ñaanal suñu wasila sëñ Abdou Karim Mbàkke Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, Sunu borom bàyyi ko fi ba li muy am yéene liggéeyal makarimul axlaax, sunu borom defal ko ko ni mu ko bëggee.
Amiin. Amiin.
Di sant bu baax ci invitation bi fii ci rajo Océan FM, muy rajo Touba TV. Di bég lool ci teewaay bi, di la sant yow it Cheikh. Ndax maag yow dañoo yàgg lool.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, lu ma mës a dugg lu ne jàppale nga ma ci, taxawu nga ma ci.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom it mu doon jàmbaari Soxna May, doon jàmbaari Sëñ Abdou Karim Mbàkke. Ñuy nuyu Soxna May bint Cheikh Abdou Karim Mbàkke, di rafetlu taxawaayu Sëñ Cheikh bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di wax ne màggal gi moom buñ ci wax dañuy sant Yàlla bu baax rek. Bu baax a baax a baax. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, képp koo xamante ne ni suñ borom dimbali na la ba boole la ci moom, boole na la koo xamante ne nii sunu borom ber na ko, defal na ko ay may yoo xam ne defe naa ne moom ci boppam waxal na ko boppam. Waaye li tubaab naan preuve moom mooy li nga xamante ne nii kenn du ko mën a dindi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Te Serigne Touba dafa dund loo xamante ni def loo xam ne ci jamono amul kenn, muy tubaab muy ku mën a doon, koo xam ne musul seede ci Serigne Touba Xadimu Rasul ba mën a teg baaraam wax ne kii liggéeyal na lislaam liggéey boo xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bët. Ndax dañuy am ku ñuy wax Edem Kodjo, mu doon le premier ministre togolais. Dafa am lu lenn lu mu waxoon Nations Unies, benn discours bu mu defoon. En français mu ne: l'Afrique n'aurait rien à envier aux Occidentaux si se basait sur les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul.
Wax na dëgg de.
Nee na africains yi bu ñu wéeru woon ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, du ñu ñee benn continent. Ndax Sëñ Touba ni ko suñu borom def te mu yor projet de société boo xam ne adduna bi yépp mën nañ ci jariñu, waxuma Sénégal. Mais xam nga bu ñu demee ba premier ministre togolais wax discours bi, kon loolu interpellé na intellectuels yi ñu xalaat baax a baax nan la ñu war a mën a fexe ba jariñu ci li nga xam ne Serigne Touba moom la fi liggéey. Te lim gën a liggéey nag, li ci gën a feeñ mooy karamati xattu yadi. Nga xam ne am mbindam moom boo ko xoolee rek xam ne lii moom ci maana wala ci versification en arabe wala ci maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne salatu sitta bi madi sitta taati baata maati say lim liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 6 weer yi da koy tagg, 6 weer yi muy julli ci moom.
Sallallahu alayhi.
Waaye lu am solo mooy condition yi mu ko doon defee. Condition yi mu ko defee mu doon condition yu metti yoo xamante ne ni koo xam ne dañ laa jël tàggale la ak sa dëkk bi nga yaroo. Damay faral di wax ne Serigne Touba, c'est un subsaharien d'origine. Dëkk bi mu dëkk daanaka maanaam climat désertique lañ yor, maanaam 3 mois la Sénégal di taw. Ñu jël koo xam ne c'est un subsaharien d'origine, yóbbu ko ci barab boo xam ne muy Gabon, daanaka 9 mois lay taw. Nga xam Gabon mooy deuxième àll bi nga xam ne moo gën a dense après la forêt d'Amazonie, mooy àll bi nga xam ne moo gën a doy waar ci àll yi nekk ci àdduna bi yépp. Ñu jël koo xamante ne nii yóbbu ko ci barab boo xam ne tubaab bi ko fa yóbbu, ñoom si seen bopp dañuy wax ne bi ñuy yóbbu Serigne Touba Gabon, ñoom sax maîtriser wuñ Gabon, ndax Gabon ni mu doyee waar.
Boo xoolee ci ay recherche, da ngay gis ne Gabon am na 150 types de mammifères yoo xam ne ay mala la ñu nekk ci àll bi. Nga xam ne képp ku fa nekk ba tey ni may wax ak yow nii, les scientifiques qui font des recherches di dugg ci àll boobu, di gëstu la fa nekk ci ay xeetu mala, bu ñuy dugg ci àll bi dañuy couvrir seen yaram. Nga xam ne am na ay xeetu tawon ak ay lu ñuy wax ay mouches zézé yoo xam ne bu yéegee ci sa deret da koy manque ci une heure de temps.
Allahu akbar.
Waaw, dañuy manque sa deret.
Ña nga Gabon ba léegi.
Ma nga Gabon ba léegi. Ce qu'on appelle Waaw.
Ndax man, sëñ Issa. Am na ku ma dégg, ab Gabonais la sax, bu mos a ñëw ci sëñ Abdou Karim di ko nettali.
Dëgg la.
Nee na ko ba léegi nii Gabon am na àll yoo xam ni nit tegagu fa tànkam.
Wér na, wér na. parce que Waaw.
Maanaam ci lëndamaay ak soriwaay.
Ngoog Gabon, c'est 23 millions d'hectares, 23 millions d'hectares.
Kon moo ëpp Sénégal.
Moo ëpp Sénégal, du moroomu Sénégal sax. Gabon mat na, àllu Gabon mat na Sénégal quatre fois.
Allahu akbar.
Wala rëy gi mu rëy, nga xam ne tubaab bi seen bopp maîtriser wuñu woon Gabon. Ñoom bi ñuy yóbbu Sëñ Tuubaa Gabon, Congo Gabon lañ ko doon tudd, lañ ko njëkk a tuddee. Waaw, ndax maîtriser wuñu woon àll bi. Ndax dafa
Dafa laal ci Congo.
Àll bi dafa laal ci Congo, waaw. Mooy àll bi gën a aspiré réchauffement climatique ci àdduna. Nga xam ne tubaab bi seen bopp, île du Pacifique ak Gabon ak Nouvelle-Calédonie, les mouroirs lañ ko doon wooyee, maanaam bari bi nga xam ne fa la ñuy reyee képp ku leen sonal. Des mouroirs, noonu lañ ko tuddee woon. Nga xam ne bu ñu dafa yóbboo moom, kenn amatul xalaat ne di nga ñëwaat.
Nga xam ne àll yi ñu yóbbu sëñ bi sax, sëñ bee fa njëkk a teg tànkam.
Moo fa teg tànkam. Àll boobu Serigne Touba moo fa njëkk a teg tànkam. Ndax muy Lambaréné googi nga xam ne man am naa tey un employé boo xam ne mi ngi tudd, mi ngi liggéey sama entreprise. Mi ngi tudd Abner Ibekelia. Mais nee na ma ñoom seen àll boobu, ñoom ci ñoom ñi fa dëkk sax amuñu fitu di fa dugg, ñoom di doxantu ci àll bi, ndax doy waar gi àll bi doy waar. Nga xam ne am nay mouche tsetse, am ay crocodile, am ay vipère, am ay taon, am ay panthère, ay xeetu
Yooyu da xam naa boo ñu ci dimbalee ci wolof dana baax.
Dana baax, waaw. Yooyu ay xeetu segg ak i xeetu jaan yoo xamante ne nii maanaam moom dañoo gaaw, bu ñu la mattee une heure de temps da ngay faatu moom.
Allahu akbar.
Gis nga mouche tsetse, boo jëloon nag teg leen nii, mouche tsetse boo jëloon nag teg ko fii, une heure de temps dañ koy lekk ba mu jeex.
Xanaa muus xeetu yamb la wala yooyu?
Waaw, xeetu kii la, yamb la, waaw kay, xeetu yamb la. Yoo xamante ne nii maanaam ci xéewlu ay mala nii dañ cee gaaw. Buñ songee nit dañ koy faat. Foofu la ñuy wax ne pêcheur bi nga xamante ne nii mës naa gis sëriñ bi ci barab boobu. Da koo yërëm ndax taw bi ni mu baree foofu ak foofu ni mu doyee waar. Mu ne ko: "Sëriñ bi, dama laa ñee ci barab bi nga nekk ndax lëndamaay bi ak doy waar gi barab bi doy waar.
Ma ñeewante la.
Dama laa ñeewantal, bëgg la nga fat la sama biir kër." Waaye Sëriñ Tubaa xool na ko bëtu ñeewante, ne ko: "Mbaa boo ma fatee sa biir kër, mbaa doo ci amee jafe-jafe?" Xoolal waa ji mi ngi yërëm Sëriñ Tubaa ci xam gi mu xam ne àll bi àll bu doy waar la. Sëriñ Tubaa mi ngi koy ñeewante. Yaa ngi dégg? Guddi googu waa ji jàppale na sëriñ bi ba jël ay bagaasam dugal ko ci biir waañam la ko mujj àll, ndax amul woon barab bu yaatu. Waaye loolu rek waa ji nattu nañ ko ci, tëj nañ ko ci weer ci loolu.
Moom waa ji.
Moom waa ji tëj nañ ko un mois ngir loolu mu defal Sëriñ Tubaa. Te foofee la Sëriñ Tubaa bind œuvre yi nga xamante ni nii moo gën a doy waar ci acrostiche, ci woyin, ci rafetaayu woy, ci woyin woo xamante ni nii li Cheikh Yusuf An-Nabhani di wax Sëriñ Tubaa rek ne ko: hawa in jarim uluman lil ilahi wa fadlan laa yumannu wa fadlul xayri mamnuunu awal xadimu allazi lawlaahuma sajadat wala alam jibaay walam tuqra bihi nuunu imrihun saatahu lmuxtaaru min mudarin wa saatahu lxaadimu lmuxtaari maabunu. Cheikh Yusuf Nabhani dafa dugg xalwatu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. C'est un Palestinien d'origine, mais il a grandi au Liban. Bokk na ci ñi nga xam ne tey boo demoon ci Mauritanie, ci way, ci ñi nga xam ne naar yi, ci muy Mauritanie, muy Hijaz, muy Arabie Saoudite, dañoo reconnaître Cheikh Yusuf Nabhani ci wayin. Nga xam ne moom sax lañ gën a xam ci wàllu arab ci wayin, ndax li muy der bu weex a tax. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naan: fa laysa yujibu sawadul jismi safatal fata wa suwal fahmi. N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi.
Tey daal sëñ Ablaye waroon na fee ne, sama directeur bi.
Waaw.
Ba ma wax ko ni ko am naa ku la dàq wax tubaab tey. Ablaye moom tey waroon na fee ne.
Déglu, mi ngi déglu.
Ma ne ko N'abusez pas de ma condition d'homme pour ne pas profiter de moi.
Ah, mi ngi déglu.
Serigne Touba der bu ñuul bi mu nekk, moo tax arab yi ni ñu ko war a xamee dëgg-dëgg xamee wuñ ko nii.
Ca
Waaye Cheikh Yusuf Nabhani, déglul histoire bi, dafa dugg xalwatu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Xanaa ci woyin de li ma lay woy ci luzum la yarzam ak ci maanaam maarij ci woyin arab, xanaa de kenn musu amul kenn ku mel ni man."
Oh.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Yow kon xamoo sama waa ji, yow kon xamoo li xew."
Am na koo xam ne boo ko
Am na, waaw. Malakanil lisaanu nuurul arabi, Dieu m'a donné la lumière de la langue arabe. Yàlla may na ma leeruk woyinu arab.
Sunu borom may na ma ko. Cheikh Youssouf Nabhani bi mu waxee loolu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi dane ko di nga mës a di nga mës a di nga mës a di nga mën a di nga mës a jëflante ak moom, su boobaa di nga xam woyinam.
Dëgg la.
Mu daal di mu nekkoon koo xam ne nag da daan woy di woy yonent bi sallallahu di ko tagg, waaye nitu Yàlla la woon bu sell boo xamante ne nii ci Liban ñëpp ko reconnaître woon. C'était un défenseur de l'Empire ottoman. Day xaw a sori sax bu ñu bëggee dugg ci histoire. Waaye bi loolu amee, mu amoon ay jafe-jafe ak tubaab yi, comme Serigne Touba ni ñu ko jëlee génnee ko. Moom tubaab yi, français yi, parce que français yi ñoo yilifoon Liban ci jamono yooyu. Français yi moom kii wuñu ko woon, mais dañ koo jëloon teg koy amende yoo xam ne daf koy fay. Ngir uniquement influence bi mu amoon ci dëkk bi wàññi ko. Bi loolu amee, Cheikh Youssouf Nabhani dem nag ba mënatu la fay bor amende yooyu nga xam ne tegoon nañ ko ko. Mu sonnoon ci lool ci fay bi. Mu daal di bind benn lettre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dox ba ci digg désert, daal di suul lettre bi. Ne yow yonent bi, maa ngi lay ñaan, jafe-jafe yi nga xam ne tubaab bi teg nañ ma ko, te man ma lay tagg rek, bëgg laa tagg ak bëgg jaamu suñu borom subhanahu wa ta'ala, nga dimbali ma ba ma fay amende bi, ndax amatuma lu ma ko fayee. Daal di bind lettre bi. Bi loolu amee, am benn bis am ñu koy wër di ko wër ba ñëw këram. Bi ñu ñëwee këram ne ko ñun de ay taalibe yi dañoo jóge Mauritanie, am benn lettre bu ñu la indiloon, ay xéwal yu ñu la indiloon. Mu ne ah, ñu ne waaw. Mu ne waaw, man kat moo yónnee ci man. Ñu ne ko ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Laa ilaha illallah.
Allahu akbar. Daal di génnee lettre bi jox ko ko. Daal di génnee xéewal gu bari gu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox. Muy première lettre bi. Deuxième lettre bi, beneen Seydina Abubakar Siddiq moo barkeelu ci amende bi. Troisième lettre bi, Serigne Touba Khadimu Rasul moo barkeelu.
Loolu de xanaa sëñ bi kon def na ko ñaari yoon.
Dégg nga, def na ko. Def na ko.
Ndax Cheikh Ibrahima Diop Almashari.
Almashari noonu la sëriñ bi jëflanteeg moom. Gis nga xam ne maanaam Suul ko.
Moom it lu mu bindoon suul ko. Di ko sas yonent bi ak saxaaba yi.
Waaw, mu ngoog.
Cëy.
Waaw, ndax moo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Loolu nag ci la Cheikh Youssouf Nabhani daal di woyee lii, daal di ne xawa in njareem uluman lil ilahi wa fadlan la yumannu wa fadlul gayri mamnunu hawa alxadimu allazi lawlaahu ma sajadat ala aljibaai walam tuxra bihi noonu imrihun saatahu almuxtaaru min mudarin wa saatahu alxaadiru muxtaari mabunu. Mu ne njaareem recèle des sciences divines et des dons gracieux. Or les dons des humains sont dispendieux, mais il y a le serviteur du prophète à qui les tyrans furent soumis et par qui les écritures sacrées furent dévoilées. Dégg nga, nee na Sëriñ Tuubaa may yi mu am ci bind ay may suñu borom subhanahu wa taala la. Ay may la yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko may Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moo tax Cheikh Moussa naan ko ci wolofal: fitam waa gën a rëy mel ne Abdou Jàmbaar.
Wax na dëgg.
Amul soxla ci capitaine wëree wi soldaar.
Te Yusufa Nabhani boobu gisul sëñ Tubaa ci bët.
Gisul sëñ Tuubaa. Naar yi Mauritaniens yi, ñoom ñoo ko ne ñun ay xasaniyun lañ, dañoo jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, moo ñu yónni ci yow.
Allahu akbar.
Jox ko lettre bi, jox ko yóbbante yi. Ci la woyee nag woy wi. Daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day képp koo xamante ne nii gaalug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raw na la.
Salaatu wasalaam.
Mu ne si un humain n'a pas eu la chance d'adhérer à l'élu de Moudar, il sera déçu. Et par surcroît s'il n'a pas connu son serviteur, bu xamul ki nga xam ne moo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul arawe inni ahmadu ala allazi talaba kawni al xadim lahu salamazil bariyati al xadim. Kon moom moo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko choisir. Raama rasulillahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdallahi. Kon moom defu ko boppam.
Dëgg la.
Mulkul ali baxil xadim jaal ni asna xadim, wax na ko fu bare bare bare.
Dëgg la.
Mu ne bu gaaluk yonent bi sallallahu alayhi wasallam kum raw, gaaluk sëñ Tuubaa moom boo ci duggul xaw ma ci yow dara.
Doo dem.
Te ki ma lay wax, il est reconnu au niveau international. Tey boo tàppee woon Wikipédia da ngay gis Cheikh Youssouf Nabhani, tubaab liñ bind ci moom kenn xamul nu mu doy, ndax yéemu woon ci way. Waaye Cheikh Youssouf Nabhani dafa wax ne sëñ Tuubaa bindin bi mu yor lawxil mahfuz lay jógee, xam-xamu sëñ Tuubaa lawxil mahfuz lay jógee.
Wax na dëgg.
Moom moo wax loolu.
Nabhani wax na dëgg de.
Cheikh Youssouf Nabhani. Nga xool kon li may wax léegi. Li ko Cheikh Moussa tagg di wane melaw Sëriñ Tuubaa, ay mayam. Di ci junj tuuti. Ne ko fitam waa gën a rëy mel ne Abdou Jàmbaar. Xoolal di àll bi ma lay wax.
Waaw waaw.
Nga jël un Africain koo xam ne c'est un subsaharien d'origine, nga yóbbu ko ci àll boo xam ne amul li fa nekk ci ay lii lore, plus de 150 types de mammifères.
Oh.
Sëñ Tuubaa nattu yi ñu ko teg, 286 nattu, muy nombre ay sootu Baqara. Lépp luñ mas a teg ab yonent wala ab wëliyu muy coono wala métit, suñ borom dana ko da nga koy yanu, ndax waxuma ko kat. La daam wesar ci mbootu yoonu géej ga. Laa bëgg a wax nga xam ne Bambay géej gi. Boo ko xamul yërul jazaawu shakoor jawaabu Abdullahi, loolu moo wóor. Ndee dogon ak dem gi wolof nasaraan yi, te kon bilay ñëpp dem niiraan yi.
Wallaay ndeysaan.
Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggi cheikh yi buur yi far nasaraanu. Ñëw jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñii di xaale, ñii di ànd ak naar yi. Yii doomi soxna daal di sampi daara, te dong ak jigéen ñi mel ne saara.
Siri mu ànd ak caara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo.
Wallaay.
Sëriñ si ànd ak wuur yi faddi daani, ñi lay tox di foon, ñi lay doxaani, ñi la di wëndeelu, ñii di bandaalu, ñi di tariyaaxi, ñi lay waañaani. Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, làmb yi gor sabar yépp jaaxaan. Kenn amatul xasdul wej ilahi kaana ki foo di faddi ñaani laahi. L'islam di jooy yëkkat ba génni gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay.
Ma la ko
Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafiu kullu jiili, may xaadima rasulu fi sodaani, may ram xarnu bi ani nayraani. Bur Yàlla daal di signé jox yoneen bii mu signé, gaa yi daal di jiital Bamba. Lisaanu xal daal di waxanteeg Bamba ci saar Yusufa mu téye yan ba. Bamba ne maay nama dalub lislaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu.
Te
Sëñ ma jóob faxaat ne ko fa zaaka allazi xad jaa wa diinu maytun, fii diina deewoon na fi de.
Nga ñëw dekkal ko.
Nga ñëw dekkal ko. Fa yow faqshan fi amakini machia fa zaaka allazi xad jaa wa diinu aytun wal ajra maaju huyunan jawaariha. Nit ñi demoon nañ ba jaaxle ba defe ne diine amatu fi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaa ñëw yëkkatiwaat diine ca kaw. Sababu aybati an Allaha arada an ala minhu jaa wa nakuna shafian li xawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi likun bikun sarmadan wajhal masiriya da jawfal fara lil wara mislal maarini. Sëriñ Tuubaa rek a mës a jël engagement bi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Moom rek a mës a jël engagement ne suñu borom jëlal ruu yépp teg ci sama ndodd, ma liggéey la loo xam ne bu ëllëgee doo topp kenn dara.
May gàddu lépp.
May gàddu lépp. Sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Moo tax Bou Kounta Ndiassane borom mbooloo la ci réew mi.
Waaw.
Sëñ Basiroo nettali ci biir téeram bi.
Ku Yàlla baax.
Aka alayya Ahmadou Mafari Ndiaye moo fa demoon di ko siyaare. Ahadul muridina muhibbina zawi diin. Innahu kaana yawmun maa abi Muhammadul Kunti fi xariti Ndiassane. Qaal wala ma qala min al majdi sha'alini man cheikhuka fa qultu lahu cheikhu Ahmadou Bamba. Qaal allazi uriba qultu lahu naam. Qaala yazununa anna dawlata al arada nafta taqribu kala ma zaaka ila sawbu zairi ama laqiqa fa hiya anna Allaha kashafa lil awliya an maqamin azizin indahu la yunalu ila bi bala'in min a'zami al balwa falam yatarashahla ila cheikh Bamba fawqa alayhi maana kama rayta amanahu sayarjuhu saliman ila Sénégal fa satakunu al barakatu ala yaday liman tabi'u fala yumkin nazi'u fi. Dana ko xanaa yow da ngeen a jàpp ne seen sëriñ bi dañ ko jàpp yóbbu ko ci géej gi de. Mu ne ko ah, loolu lañ jàpp de. Loolu la ko Ahmadou Mafari Ndiaye.
Sëñ Boukounta kaw.
Moo sëñ Boukounta Ndiassane moo wax lii Ahmadou Mafari Ndiaye. Ne ko xanaa da ngeen a jàpp ne seen sëriñ bi dañ koo jàpp yóbbu ko ci géej gi. Mu ne ko loolu la li ñëpp foog. Mu ne ko demewut noonu de. Sunu borom fa anamun arwaax daa jëloon góor Yàlla yépp dajale leen. Daal di jël grade bu kawe ba muy Xaadimu rasul, Abdullahi wa Xaadimu rasul, teg ko. Nee na ba mu ko tegee rafetaayu grade ba tax na góor Yàlla yépp jug nañ wuti Grade ba.
grade ba. Waaw.
Waaye ba suñu borom tegee nattu ya muy 286 nattu yi. Nee na ñun ñëpp dañoo rasu.
Laa ilaaha illallah.
Borom réew la, borom mbooloo la ci réew mi, kenn du ko waxal. Moo ko wax de. Daan na ko nag danay day dem de, waaye day ñëwaat de, te bu ñëwee jant lay doon. Daan na ko man xam nga lu ma defa, damaa dem ba génn Sénégal wut fa mbooloo, ndax fii ku fiy wut mbooloo da ngay sonn, ndax Sëñ Tuubaa lépp lay nangu.
Ca jamono café gàngoog. Xam nga ñun waxtaan ni Sëñ Tuubaa day ànd ak café.
Day ànd ak café, day am
Mi ngi noonu di ñëw.
Barikàlla, waxtaan wi am na solo lool. Mbokki taalibe yi yëpp ñu ngi réagir di bég ci ni ngay waxtaane Sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan suñu borom Yàlla defal la jàmm, waaye defal la sutura, waaye defal la itam xéewal. Xam naa ne incha allahu rabbi, boo daanale sa kàddu foofu rek da ñuy dugal nag ci sabab bu màggal ak njariñul màggal gi. Su ko defee bu fekkente waxtu bi xaj na ci nga dugal ñu tuuti ci gàmmu. Bu fekkente ne bi xaj na ci incha allahu rabbi.
Incha allah. Waaw, man nag damay faral di wax gars yi ne leen Sëriñ Tuubaa moom boo waxtaanee màggal ak njariñul màggal ak li ko ci suñu borom defal subhanahu wa taala, te ma wax ko léegi muy sababu aymiti an Allaha aradana min rijal wa shafin la xawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi, mooy ki nga xam ne mooy ràmmu xeet wi moom Sëriñ Tuubaa, loolu la jaayante ak suñu borom subhanahu wa taala. Waaye it mooy xaadiman fi dawn, mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xamante ne nii defe naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Lillahi xamdiya wa shukri ala kaw nii xadima man bihi yubdil hulaa la wax.
Xam nga lu ma yëm, Sëñ Tuubaa ay bayitam ñoo neex.
Daa neex.
Waaw, bayit yi même boo buñ la waxul li muy firi sax.
Waaw.
Buñ ko waxee Waaw, day neex.
buñ ko waxee rek day neex. Maharij bi, woyin bi, arab bi rek.
Waaw.
Grammaire moo dafa neex. Te lillahi xamdiya wa shukri ala kaw nii xadima man bihi yubdil hulaa. Yow Yàlla sant naa la santub xol ak santub cër ci choisir gi ma choisir ma yow suñu borom subhanahu wa taala, ma doon ki war a yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oh.
Xoolal saxaaba yi li ñuy jàmbaar, li ñuy jàmbaar jàmbaar. Xoolal li Yàlla yebal ci ay góor Yàlla ni ñu baree. Waaye Sëñ Tuubaa nee na man la Yàlla choisir ma wan a wane dëgg-dëgg nag ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la de.
Moo tax ni mu wooyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu bind ci moom. Ndegam Cheikh Yusuf An-Nabhani ma dëkk fële ca Liban moo jël ay gàkkoom lem.
Waaw.
Daal na Sëriñ Tuubaa say may yow Tiim na jaam ñi, ndax ci suñu borom subhanahu wa taala lay jóge. Sàkkantuma ak der bu ñuul. Sëñ Tuubaa der bu ñuul jaaxalu ko, ndax naar yi la jommal fee ca gànnaar.
Dëgg la de.
Cheikh Hadji Mouhamed Abdallah Al Alawi doon borom mbooloo moom it fii ci Mauritanie. Dana Sëriñ Tuubaa mawdul hubbi matar keramaay yaru la tasha Tuubaa liman yaishu maahu bi salaaman wa amanan kullu mashayikh aluha cheikhu allazi rufiyat azamatuhu fawqa kulli cheyin ahtaytu nafsi bil kamili li cheikh Xadim tatadafahu tayratihi wa niarifi moytihi wa biqaarihi.
Waay sëñ Issa.
Nee na yéen waa Touba ak waa Njaareem texe ngeen bi ngeen amee Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Waaw, yéen waa Njaareem ak waa Touba texe ngeen. Daan ne xanaa xamu leen ne bi ma ñëwee ci Serigne Touba Xadim Rasul, lépp lu ma jaaxaloon ci zahir laaj naa ko mu tontu ma.
Sama waa ji waa Njaareem
Lépp lu ma soxla woon ci baatin laaj naa ko mu defal ma ko.
Barke borom.
Daan ne jël naa samay dex, sama ndox, samay marigot, tabbal naa ko ci géeju Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul.
Waaye kooku
Jox naa sama bopp Sëñ Touba àdduna ak alaaxira.
Allahu akbar.
Léegi Cheikh Youssouf ki lii Borom mbooloo la ca Mauritanie, muy Cheikh Hadji Mouhamed Abdallah Al Alawi, boo tàppee.
Te borom mbooloo la. Waaw, gis naa Gis naa sëñ Bass Abdou Khadre.
xam. Waaw.
Moom sëñ Abdou Khadre buy dem mooy tournée bi muy def Mauritanie.
Waaw.
Danay dem ca daaraam boobu.
Dégg nga.
Badiya ba.
Mu ngoog.
Waaw, dinaa gis mu fay dem ci mbooloo.
Alawi jàmbaar la ci wàllu lépp. Waaw, maanaam charia, wàllu xam-xam. Waa Mauritanie ku ñu reconnaître la. Waaye ndegam kii moom, ndegam waa kii dëkk Liban, donc Cheikh Nabaani mu wax ci moom loo xamante ni mais yàggul, bërki démb rek. Yàggul dara, bërki démb. La kii nu mu tudd, nu ñu koy wooweeti sax, Chamsidine Mouhamadul Hafiz.
Waaw.
Kooku ku ne xam na ko, c'est le recteur de la mosquée de Paris actuel.
Ah.
Waaw, mooy recteur de la mosquée de Paris.
Waaw, daa mel ni ñëwoon na Touba.
Waaw, moom la.
Waaw, moom la, waaw.
Moom il fait partie du pôle des jeunes avocats d'Alger. C'est un Algérien d'origine. Waaw, moom dafa wax ne Serigne Touba yajibu alayna bil basasini an natazakkara anna ma marra min al manfax marra bi sijni adil allati arafat Sénégal lasafi haza rajulul maliu bi tawaddu al malihu bi lutfi la yamliku hatta wahidan lam yara sajni ala laksi faqat sama wa lidhalika yajibu alayna fi tawaddu'i. Dana Serigne Touba liñ mën a jàngat ci moom lu njëkk jullit yépp war koo roy mooy xoolal koo xamante ni nii biñ lay jàpp ci say diggi noonu, pexe mu ne def nañ la ko, coono bu ne def nañ la ko, teg nañ la ko. Waaye nee na reetaanu Serigne Touba, muuñam gi mu doon muuñ, da ko doon muuñ ba koy muuñ ay noonam.
Oh, maanaam du leen wan ak mer naag wala li ngeen may def lii naag wala.
Ak mer déedéet, le sourire La loolu la wax. Nee na sourire boobu mu ne képp kuy jullit war ngaa jàng loolu ci Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, xam nga li ngay wax nii lu tax?
Parce que moom amutoon lu ko naqari ci ñoom.
Waaw koy, waaw, ma ngoog.
Ndax li mu bëggoon faaw mu ànd ak ñoom doog ko mën a am.
Ngoog.
Mi ngi mel ni nga bëgg dara te faaw nga ànd ak ñii doog ko mën a am. Yàlla dogal yaa ngi ànd ak ñoom, fekk yaa ngi ànd ak ñoom, xam nga li nga bëgg di ko am.
Mu ngoog.
Waaw, léegi day bëgg ci gis gi mu leen di gis.
Waaw.
Pexe yi ñuy def tamit daf ciy bëgg, ndax moom ci lay sukkandiku ba mën a am li muy am.
Waaw, te li ma la wax nii.
Sëñ Bàcc, mooy la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi ni ko tubaab bi da ngaa foog ni moo ma jàpp, ni ko man mii maa ko jàpp.
Maa ko jàpp.
Ca la ko joxe assir ba ni ko téye.
Yaa may seede.
Waaw, pour wan ni ñii samay jumtukaay lañ yoo xam ne ñoom laay utiliser ngir liggéeyal yonent bi.
damay liggéey léegi ma dellu si. Mu ngoog.
Loolu tax bu leen gisee di bëgg.
Waaw.
Di bëgg. Mu ngoog.
Du leen du leen bett.
Waaw.
Loolu mi ngi ko wax jour bi ñuy restituer photo yi Serigne Touba yi. Ci la defee discours boobu. Chamsidine Mouhamadou Hafiz actuellement c'est le recteur de la mosquée de Paris. maanaam Waaw, ci la génne def déclaration boobu di wax ne Serigne Touba, monde islamique bi yépp ko war a xam.
Ah d'accord, bi photo bi feeñee France.
Billahi.
Ñëpp war a yëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax dama leen la naar yi bu ñu duggoon ci mbindum Serigne Touba rek ba gëstu ko, léegi ñu xam ne Serigne Touba amul morom.
Billahi.
Serigne Touba li mu bind rek, kenn musul amul der bu ñuul bu mës a bind lu ni mel, musul am. Kenn musu koo gis ci àdduna koo xamante ni nii yow looy arab arab boo tiimee am mbindam boo moytul da nga gàgg.
Walaay der bu weex sax bind ko.
Waaw, der bu weex ak der bu ñuul.
Sëñ Ablaye Seck jàngat.
Dëgg la.
Am na benn naar boo xam nee na bi mu demee Màkka di jàng jës bu xaw ma.
Waaw.
Ci la naar bi toog di ko teewlu, di ko teewlu ba mu yàgg laaj ko ku bind lii. Mu ne ko sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba la tudd.
Xadim.
Mu ne ko fu mu ne? Mu ne ko Sénégal. Naar ba fexe ba jël coordonnées yëpp fi ne naar ba ñëw na Sénégal ba ñëw Touba. Te Màkka rek lañ daje.
Waaw.
Mu dégg mbindum sëñ Touba, affaire bi yéem ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu fexe ba ñëw na Sénégal, ñëw Touba. Loolu maa toog mu koy nettali.
Waaw, mu ngoog.
Waaw.
Kon nga jàpp foofu ci Serigne Touba, xam gi ko waa Sénégal dëgg-dëgg war koo xam nag. Ndax li mu wax, n'abusez pas de ma condition d'homme noir. Koy wax sax dama koy toujours tout le temps samay waxtaan dama ko ciy wax en anglais. If it weren't for the son of Adam, I wouldn't spend a single night on this earth. Si ce n'était Mu ngoog, si ce n'était pour les fils d'Adam, je ne passerai une seule nuit sur cette terre.
Loolu de xanaa bàcc moom.
N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. I wouldn't spend a single night on this earth. Don't abuse my condition as a black man so as not take advantage of me.
Moustapha, dégg nga loolu.
Yaa ngi dégg? N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi.
Te
Safat al fata wa suwal fahmi. La couleur de la peau ne saurait être une cause d'infériorité. Mooy der bu ñuul dafa dund injustice bu yàgg ci esclavage, ci intra esclavage, ñuy jël sunu maam yi fii di leen yóbbu. Damay tout le temps damay joxe exemple ci di wax ne c'est pas un hasard que Serigne Touba wàcc Sénégal, ndax yonente sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom di wàccee Makka, Makka zone de commerce la woon. Kon zone de communication, c'était stratégique. Égypte antique bi fa Yàlla di yebal yonent Yàlla Moussa, zone stratégique la woon. Kon communication, zone de communication lay doon. Serigne Touba dañ ko wàccee ci capitale de l'Afrique occidentale française. Tubaab yi seen base fii la ëppoon doole muy Sénégal. Ba ni may waxee ak yow ni tey, BCEAO sax gis nga mu ngi fi ba tey. La base banque centrale. Yaa ngi dégg. Moo tax tubaab yi dinañ bëgg fépp yëngu bam de Sénégal, parce que Sénégal zone bu stratégique la.
Fii la seen i jumtukaay ne.
Fii la ne. Waaye lu ci gën a yéeme mooy Serigne Touba, boo xoolee périple bi mu jaar, boo xoolee rek fi mu jaar. Dakar, Saint-Louis, Garambassa, Conakry, Dahomey, Gabon. Port yooyu yëpp tubaab yi xam nga nu ñu ko doon tuddee? Des ports de négrier, maanaam fa lañ daan yabee jaam ñi di leen yóbbu. Serigne Touba même périple la jaar. Wax genn kàddu xadd fakka kabla. Il a brisé les carcans, jéng yi dagg nañ ko. Jéng yan dañ daan takk der bu ñuul. Di ko toroxal. Serigne Touba jaar ci périple boobu, barab yooyu nga xam ne dañ fa daan tuutal doomu aadama. Suñu borom da ko mu ngoog, suñu borom da ko ne jaaral foofu yëkkatiwaat deru doomu aadama. Moo tax Serigne Touba moo siggil der bu ñuul.
Fu ñu jaaroon jéng doomu aadama bu ñuul rek.
Sëñ Touba jaaraat na fa.
Dagg jéng.
Boo xoolee périple yépp dagg na jéng yi, xat dafa ka kab la xat ba sa fat la fa duru wala na fa jaay xéwal yi des na, xéwal yi baawaan dootul jeex abadan.
Loolu li la Yàlla dugal.
Moo tax mu am loo xamante ni boo xoolee ci volet économique, dama cee bindoon naa ci sax ba gars yi doon ci defoon ci benn vidéo mu tasaaroo def presque 1 million de vues wala mu romb ko sax ci réseaux sociaux yi. May wax ne boo xoolee rek Makkatal Mukarram, buur ba yeewu na yeewu goo xam ne daanaka Makka dina investir presque 5 milliards de dollars par année ci tabax ay école, ci maanaam tabax ay hôtel, ay résidence ngir dalal gan yi. Te xam nga Makka ñaata nit dafay dem par aj? 3 millions de personnes. Xam nga Sénégal Touba ñaata nit ay dem màggal? Ren 5 875 536 personnes Presque 6 millions.
Presque 6 millions rek.
Donc il y a le double du chiffre mu ñooy wuy si Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Xam nga Makka ñaata la ñuy def ci chiffre d'affaires par année? À part pétrole ak gaz, aj bi mooy seen source de revenu bii dundal population bi yépp. 15 milliards de dollars la naari di gagner par aj.
Par aj. Maanaam ci diggante li ñu am ci billet yeeg, Bus yeeg, carburant yeeg, ndugg yeeg.
Mu ngoog. Emploi yi créé. 15 milliards de dollars la ñuy générer par année.
Allahu.
Xam nga lu leen may loolu? Dañoo xam ne tourisme religieux du luy xew yi. Xam nga tourisme yëpp mën naa xew yi. Maanaam mën nga ñëw dem safari, dem xool ay, comment dirais-je, ay zèbre, dem xool ay kéwél. Mais boo ko defaatee déwén, bu gën a déwénee doo sawarati, da lay sàppi. Mais wàllu pas-pas du dañ. nit li mu waaw.
Mais kon Issa, Nga defe ni ñun bu fekkoon état bi jël na màggalu Touba, maanaam fexe ba def ci condition yooyu nga xam ni dinañ mën a di ci aspirer loo xam ni njëriñu Sénégal lay doon ci économie.
Ci laa moom laay expliquer.
Ci nga jëm, kon Ayca, ayca kon.
Ci laay moom laay expliquer.
Ayca.
Di wax ne bu fekkoon ne état bi comprendre nañu volet économique bi nga xamante ne nii 6 millions de personnes fu ñuy daje fu ne, maanaam rendez-vous économique la. Touba un mois avant war na am ay foire internationale yoo xamante ne ni président de la République mooy dem invité képp koo xamante ni da ngaa yor ay produits li Sénégal yi di déplacé wu dem ba Chine di ko jëndi, dañu koy indil biir Touba, exposé ko foofu. Nga xam ne day doon loo xam ne lu multinational lay doon.
Ba pare def ay colloque yoo xam ni.
Def ay colloque di waxtaane Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Murid yi, dama koy wax ci conférence bii weesu, mu ne murid yi heure bii, li Paul Marty waxoon Serigne Touba rek. Dana ko li nga bind yow Ahmadou Mbacké, yow Serigne Touba, li nga bind, gis naa ne africains yi bala ñu ko comprendre, il faut ñu def 300 ans pour mën a comprendre dëgg-dëgg yow sa logique.
Loolu
Paul Marty la waxoon Serigne Touba. Moo waxoon Serigne Touba ne ko: "Everyone's agreed to consider him a holy man, purish, charitable and very pure in morals, convinced of the mission of Islamic reform with which he is invested. Tout le monde s'accorde à le considérer comme un saint homme
Ci émission tey bii.
de mœurs très pures, charitable, convaincu de la mission de réformation islamique dont il est investi." Paul Marty, tubaab bi dañ ko indi woon Sénégal. Paul Marty amul ci kum deful recherche ak rapport. Mais bi ñu ko indee ci Serigne Touba, bi muy bind rapport am, daanaka xolam dafa tooy, ndax dafa wax ne ki may bind nii, peuple am dinañ ko umpale diir bu yàgg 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 doo koo xam.
Mooy 300 ans yi mu waxoon Serigne Touba, dana ko il faut nga def ci suuf 300 ans pour africains yi doog laa comprendre. Moo tax c'est pas un hasard Edem Kodjo ne l'Afrique n'aurait rien à envier aux Occidentaux si se basait sur les écrits de Khadim Rassoul.
Keene gis nga ki toog ni Moustapha.
Waaw.
Kooku rek la bëgg, Orom Kojo.
Waaw, Edem Kodjo.
Moo tax bi nga ko tuddee rek la dugg ci studio bi. Da nga koo tudd rek mu dugg si ci studio bi.
Macha Allah.
Fii la nekk di conférencier, waaye fi ne Orom Kojo. Da koo bëgg lool lool lool. Moom daanaka da koy topp lu bari.
Est-ce que.
Waaw, waaye sëñ Issa, li may yëm mooy xam nga fi ne nii, comme état dem na ba xam chiffre bi nga xam ne mooy ñëw màggal, xam économie bi nga xam ne moom la Touba di indi. Mais lu tax léegi mënuñu ko valoriser ba nga xam ne
Dañ ko mënoon ba maanaam ci yoon sax. Touba waratul am ndox bu taa bu yàgg. Assainissement waroon nañ ko régler. Parce que nit ki nga xamante ne nii, sëñ Touba jaral na ko mu jóge ba Inde. Bu ñëwee yéeg ci avion, daa war a wàcc, dox ci tali bu leer nañ boo xam ne dañ koy aménager, assainir ko, defar ko ba mu rafet. Touba heure bi waroon na am ay métro, waroon na am ay TGV yu ne ci biir dëkk bi, yoo xamante ni nii buñ ko aménagé woon, volet touristique li mu mën a créer ci emploi, kenn xamul nu mu day. Parce que man je te parle de 15 milliards de dollars la waa Makka def ci chiffre, ci bénéfice, te foofu y a seulement 3 millions de personnes yu fay dem. Touba, c'est 6 millions de personnes cette année-ci. Kon ñun bu gouvernement bi xamoon loolu, dañuy jël seen alal da leen di jaral. Maanaam murid yi seen bopp organisé wu. Tàmbali nag, parce que buñ toogee di xaar état, li nga xamante ni nii war na mën a am, du jàppandi. État xam nga lu mu mën.
Daa mel ni nag gis nga Touba ci kanam. Seen liggéey fa la nar a jëmi.
Tàmbali nañ.
Tàmbali nañ.
Man nag li ma gis mooy murid sax ñu ngi organisé wu, dañu amul doole. Parce que colloque yooyu ñu ngi koy def. Ñu ngi invité ay nit dina xamal sëñ Touba. Touba ci kanam tamit mi ngi ci jàpp ci beneen côté bi. Kon état daf leen war a dooleel, wala ñun jullit yi, wala ñun murid yi.
Murid yi.
Ñu concentré wu ci loolu ba fexe loolu am.
Ba moom.
Xam naa nag dinañ ci mas a àgg nag.
Waaw, ma ne man dama def benn calcul bu simple rek. Dama ne si 1 million de mourides donne 100 000 francs.
100 000.
100 000. Ça fait 100 milliards. Problème mu ndox mi jeex na.
Waaw, loolu te vraiment Cheikh mi am na 100 000.
Et ça, c'est vraiment possible.
Waaw, man de moom man de bu jotee moom barke.
Waaw, amul ay jot. Am nga 100 000 yoo mën a joxe.
Non, dama ne bu jotee man dinaa ko jëf man. Loolu fi ne nii buñ ko lii nga wax nii. Ku dem toog ak sëñ Abibu Mbàkke, waxtaan ceeg moom, te gëm naa ni maanaam pas-pas bi mu am moom sëñ Abibu. Man xam naa ko bu baax ci pas-pas bi mu am ci yéene ci Touba. Kon ku toog moom wax ko projet bi nga wax nii, su boobaa loolu murid yi danañ ko jëf.
Dañ koy def.
Barke sëñ Touba.
Te lu yomb la, 100 000 francs pour 1 million de mourides, ndox mi. Touba dootul amati ndox bu taa, ñu réglé ko.
Dëgg la.
Mais ñu tabax ay résidence yoo xamante ni nii résidence seen bopp, maanaam gis nga naar yi bu leen jaralee buur ba ca boppam di investir ci wàllu science, xam-xam, di tabax ay jàkka. Yaa ngi dégg? Loolu pour yee nit ñi la, ba nit ñi bu ñu jugee fële, Xemmem lislaam ba ñëw Makka, ñu mën a dalal gan ñi, mën leen expliquer ci langue arabe, expliquer leen histoire yonent bi sa mu ngoog.
xemmem lislaam. duggee ci seen jàkka yi ba dugg ci jàkka yi
Sëñ Tuubaa, murid yi tey dañoo war a fexe ba langue yépp ñu maîtriser ko, muy anglais, muy espagnol, muy langue bu mën a doon, ba ku mën a nekk maanaam gan ñëw biir Touba, ñu mën a wax ak yow ci langue, expliquer histoire Cheikh Ahmadou Bamba.
Mais nga yaakaar ak université bi loolu du masam.
Loolu ab tàmbali la. Sëñ Muntaxa dafa wane, sëñ Muntaxa dafa wane. Waaye nag ñun ñoo war a, ñun murid yi ñoo war a organiser wu nag. Parce que nag xëy na murid yi dañoo am pas-pas lool, dañuy ay gaynde lool nag. Waaye informel bi aussi dafay xaw a yeexal doxin. Ba day jar ñu xaw a ñu gën a formaliser wu. Waaw, man damay dem bay xalaat bay wax ne xanaa xamoo ne sëñ Cheikh tey ci yoon mouridisme bi Touba woo, je te parle pas de statut spécial, mais monnaie virtuelle sax Touba war nañ ko mën a am.
Mbacké. Ah, mais am na ko fi waxoon, sëñ bi Fall, sëñ Saliou Fall.
Xaalis bopp la.
Waaw, suñu xaalis bopp, bien sûr.
Sëñ Saliou Fall.
Parce que tey Moodu Moodu bi jógee ba Europe indaale xaalis, il est obligé euro bi mu yoree mu wecci ko. Te da ciy perte, da koy tardeel. Yaa ngi dégg? Moodu Moodu war naa mën a ci monnaie virtuelle monnaie virtuelle Touba. Maanaam jënd billet d'avion ci monnaie virtuelle Touba. Bis bu dugg see Touba, li muy def, achat yi muy def yépp ci monnaie virtuelle bi la koy defee. Te monnaie boobu, bu ñu Yàlla dimbalee, mooy ëpp doole sa franc CFA bi. Waaw, loolu c'est totalement possible, économiquement c'est totalement possible.
Mais loolu xam nga il faut waxtaan ak ay kii.
Yéen intellectuels yi yéen war a
Maanaam c'est étape par étape. Waaw, dégg nga mu ne intellectuel yi.
Ah, yéen a war a organiser wu, parce que xam nga loolu xam-xam a koy def, du caaxaan.
Dëgg la, wér na. Waaye nag am na ay dëkk yu ko am. Tey Nigéria mu ngi nii, am nañ seen monnaie virtuelle en Afrique, donc muy Naira. Donc ñun ñi nga xamante ni dañoo am Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu ne: man arada an yaarifani bi tarki bila xisaati mimma mada min alxikayaati wal isti'raai mimman afa fi za tarix fa huwa ajhalu nnaas bi innama ana abdun tawalani rabbi indahu fa kama la sharika lahu fiya fala sabila li ahli ila maarifati amri ayruhu taala wa rasul. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen may wër ci téere yi wala ci gàkku yi, du ngeen ma comprendre.
Dëgg la.
Nee na bu ngeen may jéem a yemale ak histoire yonent yi wala góor Yàlla yi, nee na du ngeen ma comprendre.
Seen morom waay, dëgg la waay.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nee na man li ma doon moomeeluk suñu borom laa. Yàlla fiir na ci man ba nëbb na sama réalité. Ku dul man ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoo lu ma doon.
Yow de bu la jëwriñ déggee dina neex.
Waaw, moom la ko Cheikh na Cheikh Saad bu wax: innaha ni'matun nazalat ala al insani hati. Dana ko: toi, tu es un phénomène d'Allah, tu es une aubaine pour l'humanité. Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo wax lii Sëñ Tuubaa, ne ko yow xéewal nga waaye may Yàlla nga, kenn Yàlla nga.
Sa waxtaan wi li ma ci dégg mooy ndekete ñi gën a xam sax ñu gën a ñoo xam Sëñ Tuubaa. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa boo gisee ku ci wax leen da nga xam ne da koo réere, parce que niveau yi ngay waxtaane ñooy waxtaane nii ci Sëñ Tuubaa. Bu ñu waxee daan ko xanaa ko ñi ñoo waxee daan ko.
Ah, wax dëgg.
Te moo ne taxu leen a jébbul de, dañoo nangu dogal Yàlla rek. Bi ñu ko waxee ba pare taxul ñu jébbul. Ñii nga wax ñii yëpp bi ñu ko waxee ba pare taxul ñu jébbul.
Taxul njëbbalu mu ngoog, dafa yéeme loolu nag. Xam nga Sëñ Tuubaa moom, murid yi ànd ak moom da ko wax sax: salla alayhi maa taslimi jaulini lahu bihi bima maa lixtaarul usama. Nee na keroog ca anamun arwaax ba ma suñu borom ne Ahmadu jugal tànn sa njaboot, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jël loxoom teg ko ci sama mbaggu ndeyjoor ne ma toogal, yow maa lay tànnal.
Allahu akbar.
Xuloobu jumlati lazina aflahu li tawajaat wa rabbil muslihu. Dieu a attiré vers moi le cœur de tous les bienheureux. Ñi aju ci man ñëpp dañoo jëmoon àjjana, suñu borom boole leen ak man. Sëñ Tuubaa nee na ñi jëm àjjana la ma Yàlla booleel. Malakinil baari huwal wali riqaaba man lixtaarahu nabi malik xaajinu niiraani la yanhu abadan ila jiraani. Dieu m'a donné la propriété des âmes qui m'ont été octroyées par le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ko Ahmadou jaam ñaangoog, defal ci ñoom lu la sopp. Waaw, suñu borom mag ma jox ruu yi ne ma defal ci ñoom lu la sopp.
Waaye ñoo ngi nii waaye Cheikh jëlal tuuti may ko mu.
Waaw, xam nga sëñ Bàcc, lu ma yéem ci waxtaan wi, maanaam moom mi ngi waxtaan, waaye ba tey tam mi ngi wane ay solution yoo xam ni leer na la ni Touba war na faa àgg fi ne nii nag. Maanaam solution yi mooy bi ci jëkk mooy gis nga 100 000 yooyu muy wax, am na ay xeetu murit yoo xam ne ay taalibe lañ te Yàlla dénk na leen wërsëg. Fi ne buñ doon laaj 100 000 yooyu, kenn kenn nit rek mën naa joxe milliard. Te am na ñoo xam ne seen xol attan na joxe milliard te am nañ ko, mën nañ ko ci jëf. Sëñ Mbàkke yu fay mii, xoolal bi ñuy kii Masalik bi, milliard la jox sëñ Muntaxa. Te man gëm naa ne buñ laajte woon ci lii ngay wax nii, dana joxaat milliard. Te am na ñeneen ñu mel ni moom. Kon loolu doon na loo xam ni maanaam yoon wi moom xam naa ne man xam naa ne bis buñ ci tàbbi woon léegi nga gis yëf yi mat sëkk sëkk. Barki Sëñ Tuubaa. Beneen bi ci des mooy maanaam dafa jot sëkk nag àdduna sépp léegi ñu xam œuvre Sëñ Tuubaa yi, ndax Sëñ Tuubaa fi ne nii dafa dépassé Afrique. Dafa war a def, dafa war a mondial, maanaam dañ ko war a mondialiser. Dafa war a wër ci monde bi, ñu xam ay œuvre am, xam Sëñ Tuubaa lim jëf ci àdduna. Waaw, te loolu fi ne nii daa jot sëkk nag, sëñ Bàcc. Moo tax Waxtaan wu am solo lay waxtaan nii.
macha Allah. Waaw, macha Allah, bisimilah.
Waaw.
Bisimilah, waaw.
Waaw, dafa wér li nga wax, dafay dëgg bu wér a wér, ndax Sëñ Tuubaa moom, man damay faral di wax à chaque fois ni Sénégal ku fi dëkk da ngay gis sax un jeune intellectuel qui se dit, qui se réclame de Mahatma Gandhi, wala qui se réclame de Martin Luther King, wala qui se réclame de Nelson Mandela. Mooy leen xanaa xamu leen histoire Gandhi.
Gambie.
Ne Gandhi dëgg la, jàmbaar la ci non violence, mais Gandhi lui-même, il a dit dans ses textes que le système de classe, je l'accepte en comment dirais-je, en Inde. Nee na moom gëm na ne nit ñi dañoo wuute ci ay xeet. Waaw, te moo ne non violence da doon prôné de, mais ci ay bindam il a dit ça. Li la ko wan moom mooy en 1947, Gandhi ci non violence lay woote, waaye 1 million de personnes dee nañ ci.
Laa ilaaha illallaah.
Martin Luther King, non violence bi nee na ci Gandhi la ko jëlee, mais ay nit ñu bari loru nañ ci ab wooteem. Nelson Mandela moom dem na ba wax ne j'ai été obligé d'utiliser les armes
Laa ilaaha illallaah.
ndax on m'a poussé à bout. Donc ñooñu tey figures yi nga xamante ni nii adduna bi dañ leen a jox cër, am fu ñu leen teg. Yaa ngi dégg? Ñoom kenn ku ci ne.
Ñooñu jàmbaar dañ, waaye dañoo bokkutoon ni ñuy xeex. Ñi dañ ko doon xeexe ngir nit ñi, kii di ko xeex ngir Yàlla.
Mu ngoog. Te ñooñu ñëpp Seen woote ay nit ñu bari loru nañ ci, ba ñoom sax loru nañ ci, parce que Mahatma Gandhi dañ koo rey, Martin Luther King dañ ko rey. Yaa ngi dégg? Waaye Serigne Touba, xoolal li mu wax suñu borom subhanahu wa taala: ij'al ayaati nafaa li zamani wa gayrihim wal yakun bi amaani. Yàlla, jëlal sama dund nga jox ko addiye doomu aadama yépp, mbindeef yépp.
Ñun ñi ñoo ko war a jox suñu bos.
Waaw.
Barki Sëñ.
Jëlal sama dund gi nga may ko nit ñépp, na ci ñépp jariñu. Je suis le serviteur éternel et chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. Loolu la wax Sëñ Tuubaa. Tubaab, imaginel yow ki la jël dugal la ci kàddir baxal ko ba mu weesu 100 degré ngir lor la.
Kàddir mooy cin.
Mooy cin.
Mooy cin yu mag yi, waaw.
Nga xam ne moom lañ daan toggale militaires yi bu njëkk. Yaa ngi dégg, muy spice yi ñu ciy lekk. Kàddir googu lañ jël Sëriñ Tuubaa dugal ko ci. Loolu Gabon la xew woon.
Allahu akbar.
Waaye foofee la Sëriñ Tuubaa waxee ne isrif xulóoba nasara yaa xadiru bi la nasri warud yaman qad aza aw hana. Yow Yàlla, tubaab yi di ma def lii, jéggal leen, wëlbatil seeni xol.
Te
Yow Yàlla, tubaab yi jéggal leen, may leen àjjana, waaye dimbali leen bañ may jàppale ma lay liggéeyal yow suñu borom subhanahu wa taala. Waa sëñ bi, lii Kenn musul gis ku mel nii.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke. Déedéet.
Koo xam ne musoo fayantoo. Afawtu an il ahdaai turan li wajai man nafaahum li gayri sarmadan la su addu faaw. Jéggal naa leen ngir suñu borom mi leen bind. Jéggal naa leen ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngeen yor aw meloom. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kee am yërmande.
Billaahi.
Mu waxaat ko it ne bi nga xamante ni Alburi Njaay dafa bind ab lettre ne Serigne Touba: damaa bëggoon ñu ànd xare fa nga xare maag yow, ndax tubaab bi dugg nañ ci dëkk bi te buñ moytuwul danañ yilif ñëpp. Sëñ Touba ne ko: bismillahi rahmaani rahim, lam aati ila al ard li safki dimaai zumalahi, ana abdullahi wa xadimu rasul sallallahu taala wa sallam, muhin sunnati muhadiru rijali saatalu karata min alqulubi wa sawariru shahr min quyudul hubudiyati wa min abati azal alam kullu insanu sayakunu ila axiri wal ibadatu satota lillahi waxda. Je ne suis pas venu sur terre pour verser le sang de mes semblables. Ñëwuma ci kaw suuf ngir tuur deretu kenn.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Je suis un esclave de Dieu, man jaamub Yàlla la, et le serviteur du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le vivificateur de son enseignement.
Sallallahu alayhi
Man may tasaare njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. J'extirperai la haine des cœurs. Dinaa dindi ak coxor ak iñaan ak siis ak nay, dinaa ko dindi ci xolu góor ñépp ba nit ñi di bëggante, di dimbalante, di am yërmande. Murid yi ni ñu tabee, kenn musul gis ginnaaw saabatul kiram. Moo tax mu ne saaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine.
Wax na dëgg.
Kenn musul gis ku jël kërug lëmm jox ko wasilaam, jox ko Yàlla, lu dul ci murid yi. Kenn musul gis jur sa doom ak ni mu neexee deret, yóbbu ca daara ja mu jàngi alxuraan ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Barke borom Tuubaa.
Kenn musul gis wëq sa compte bancaire ba mu jeex, def ko ci màggalu Serigne Touba gi.
Dëgg la.
Nga xam ne li ngay jàngal foofu nit ñi rek mooy ak cant, mooy Serigne Touba dafa jaayante woon ngir mbindeef yépp. Yow ngay jàppale Serigne Touba ci loolee, muy xitma, muy le don de soi, joxe sa jëmm ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne murid yi koo ci gis moo la gën a woyof. Murid bi gën a yéeg ci oto bu rafet tey ji, bu màggal Touba jotee, ay kawas lay def mbaa mu def tànku neen di dox ci mbedd mi.
Barke Sëñ
Murid boo dal këram koy moo lay berndeel ak daraja ju mën am.
Waaw.
Ak daraja ju mën am.
Moo lay berndeel, moo lay jox nga lekk, moo la boo yeexee sa mu sang la.
Barke Serigne Touba.
Te lu ci neex, sëñ bàcc, maanaam ak rëy du ci am. Da ngay gis koo xam ne mën naa doon sax milliardaire, waaye màggal jooy jot nga gis mu def tànku neen, takk ndigg li.
Boo moytul doo xam ne mooy borom kër gi.
Barke Sëñ Tuubaa, di yenu booli ni ñëpp.
Bilaay, boo moytuwul doo xam ne mooy borom kër gi.
Billaahi.
Maanaam loolu ci woyof googu, Serigne Touba daf ko wax: j'extirperai la haine des cœurs et j'affranchirai mon peuple des chaînes de l'esclavage.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Sama xeet wi danaa dindi ci ñoom jëngi de. Moo tax murit dafa fier. Murit ngay gis mu dugg ci biir avion, sol maxtuuma, sol baylaat, di daagu ci biir.
Waaw, conscience tranquille.
Ndax fierté.
Wallaay.
Ndax ñun dañoo am Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, le libérateur des hommes.
Dëgg la de.
Je suis le libérateur des hommes, loolu la ca teg.
Oh.
Mon peuple, j'extirperai la haine des cœurs et j'affranchirai mon peuple des chaînes de l'esclavage, des futilités de ce bas monde.
Barke Sëñ
Mooy xeeb àdduna. Murid yi, ki la ëpp xaalis moo la gën a xeeb àdduna. Xoolal li nga wax ci sëñ Mbakiou. Xoolal alal ak ni mu neexee, nga jël 1 milliard joxe ko ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul ak jëmmi suñu borom. Kan ko joxit mat la mu doon représenté suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf, ba jëlaat alal jooju defaat ko ci jumaa ji. Muy Cheikh Mamadou Muntaxa.
Kenn du moom. Kenn du
Nga xam ne 37 milliards def ko ci barab bu ñuy jàngale xale boo xamante ne nii bu la neexoon nga créer koy entreprise, mbaa nga def ko ci sa compte bancaire. Sëñ Muntaxa bu laajoon alal ne damaa bëgg a tabax kër, ñu tabax la ko kër gu rafet nag.
Billaahi.
Waaye musul tabax kër, musul wootee ne tabaxal leen ma kër. Lu muy tabax ay jàkka ak i jumaa ak i barab ñuy jàngale ay xale yoo xam ne amaana moom sax ndeysaan lu muy lu xoolal li mu wax, nee na fekk damaa bëgg liggéey bi mu doon liggéey boo xam ne fekk 300 at Day wéy rek jëm kanam.
Wallaay ndeysaan.
Dans 300 ans, xoolal kooku.
Dem ba àgg na bu ma fi nekkul sax, ndeysaan.
Wallahi lazim.
Yàlla fi
Xam nga.
Xoolal yërmande jooju, Mbàkke.
Sëñ bi, loolu dafa doy waar nag.
Ah, xam nga ne loolu dafa yéeme.
Barki Sëñ Tuubaa.
Mel ni kuy jëmbat garab rek.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam defar nit ñi ba seeni xol set. Defar nit ñi ba ñuy bëggante, li sëñ Abdou Karim Mbàkke di wax.
Waaw.
Maanaam makarimul axlaax ci ab xol.
Jikko ju rafet, waaw.
Muy jikko ju rafet. Waaw, yaa ngi dégg. Loolu Serigne Touba daf ko wax, des futilités de ce bas monde et des tentations de Satan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daan ne chaque homme sera le frère de l'autre. Cheikh, bu ma gisee damay bëgg a for wan.
Dëgg la.
Da ngay gisanteeg murit boo xam ne boo repee ci bus ngay dajeeg moom.
Waaw.
Mu gis la nga yor xasida, nga yor xasida rek, yéen ñaar day mel ne xamante ngeen bu yàgg. Ngeen tàmbalee waxtaan.
La preuve que koo ci fasante kóllëre màggal doo ko fàtte.
Barki
ku la siyaare si màggal doo ko fàtte.
Courant bay maas.
Courant bi mas, loolu dafa yéeme.
Barki
Moo tax mu ne saaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine.
Lu yéeme la. Lu yéeme la, lu
Xam nga loolu dafa yéeme. Dañuy wax ne sëñ Mahmoud Mbegere, bi nga xamante ne jaar na ci àllub gànnaar bi ba dem gànnaar fekk Serigne Touba ca gànnaar, jàmbaar.
Akay jàmbar.
Jàmbaar jooji nee nañu addu kalpe yi dañ koo karoon ci yoon wi ngir nangu alal ji mu yoroon. Waaye muy jëflante ak ñoom ba fexe ba alal ji nanguwuñ ko. Nee nañ bi mu ñëwee, waaye dañ koo gaañ nag ci yoon wi. Nee nañ bi mu ñëwee, Serigne Touba yëg ko, daat koy woolu mu ñëw. Serigne Touba mu ko woowee mu ñëw, mu ne ko Mahmoud, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg naa de gars yi dañ laa kar ci yoon wi. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko waaw, moom dégg naa gaañ nañ la. Mu ne ko waaw, gaañ nañ ma sax de. Mu ne ko waaw, lu tax fayoo? Mu ne ko damaa merul woon, Mbàkke.
Merul.
Looloo daloon sëñ Tuubaa nag ci tubaab bi. Maam li yaa ngi doog a indi wax.
Damaa merul woon.
Waaw, ndax sëñ Tuubaa li tax mu doon muuñ tubaab bi.
Waaw.
Merutoon.
Xol bu set.
Waaw.
Xol buy bëgg, loolay murit. Loolay bëgg Sëriñ Tubaa. Bëgg Sëriñ Tubaa day defal ay siddit.
Barke borom.
Day defar xol.
Di dabala.
Day yokk longévité doomu aadama. Booy dund Sëriñ Tubaa di jàng xasidaam yi, mbégte mi ngay yëg doo ko mën a expliquer. Tu peux pas l'expliquer aux gens. C'est métaphysique. Kenn mënu koo comprendre. Moo tax Antoine Marc Lasselve
Ni waxtaan nii rek daa neex.
Waaw.
Moo tax Antoine Marc Lasselve ne woon: "This sheikh certainly has an innate power whose reason strikes to guard the source and explain the root for sympathy. The submission of man to him is extraordinary." Loolu la wax. Nee na ñi ma gis ñu topp Serigne Touba, ñii dun ay nit, ndax nii pas-pas bi ñu am nii ci Serigne Touba, nee na man mosuma koo gis.
Wax na dëgg.
Te Antoine Marc Lasselve ba ko wax.
Wax na dëgg.
Commandant de cercle de Diourbel de 1913 à 1915.
Ñun ñu ko bëgg la gën a jaaxal Sëñ Tuubaa.
And the love for him makes them conditional. It seems that he hold a prophet line divine secret, similar to what read in the story of the prophets and the peoples. Nee na doole ji Serigne Touba yore, gis naa ne ci taarix bu ñu doon xool yonent yi ak góor yàlla yi, doole ji ñu yoroon, daa mel ne li Serigne Touba yor foofu na leen di wéy dee.
Barke borom.
Lii ab tubaab a ko wax de.
Eh way, dëggal li way.
Ab tubaab a ko wax, Antoine Marc Lasselve.
Moo tax waxi daan kon yàgg na.
Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko ma tagg sangub sang yi.
Waaw.
Te tagg jantub jant yi. Te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yeyoo tagg wu ne.
Eh way.
Sëriñ si ne nañu dëliif, yéefar yi ne nañu dëliif, ñëpp a ngi nag nekk fi su mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ne kii bañal na ko dara ñu won ko ay wu ne. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faawoo ko bañ, muy dox di dégg lu mu bañ te du ko sóorit fu ne.
Billaahi.
Ku nangu sax teel a nelaw, wolof yi wax nañ ko ca kaw, nangul ñu fob la teg ca kaw, nga daal di gën gaa yi gëne.
Barke
Nangu la féete ñëpp suuf, kuy bañ a féete ku ne suuf, boppam ba dootu jug fi suuf mukk te ñëpp koy tane.
Ca.
Cheikh Moussa ne ko fitum waa gën a rëy mel ne Abdou Jàmbaar.
Waaw.
Amul soxla ci capitaine bu réew yi soldaar.
Waaw.
Ci kun lay téléphone xel ma raw na teppees. Xolam baa gën a leer lamp bu nu jafal mees. Bu cër yee nelawit ruuga moom ma ngay xool. Su nekkul di bind booba ma nga yëri mool. Su gët yee nelawit ruuga dem aras moom. Xanaa mu wal ci arburaax mbaa mu war ci ay zoom. Te laylaa du ko te dem ca pays diwaan. Ca façon yu nu sàkk rijaala lay naan. Borom taar bi de semmal na saaru mbargaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te jaaxal na ñu daa woy ajam ca sodaan. Te jaaxal na ñu daa woy arab ca daymaan. Yaaram ya fi daa woy ngëneeli adnaan. Ke bu séeri wa kaw bun géwél ba asaan. Su tawret ñëwaatoon nga mel ni Moussa. Su linjil ñëwaatoon nga far di Isa. Sabo ràng nga làngoo ba mel ne Daawud. Te furxaana nga yeesal ba mel ne Mahmoud. Sa géejug ikamit raw na géejug Luxmaan. Sa waxtaanu xadiis it sewal na Nuxmaan. Xasaay di nga taalif mëne su ko móol. Xajaay bi nga feeñal mëne su ko jël. Sa téere xes day mbooti la waxi mahfuus. Borom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees. Ca mulkeeg malakoot ngay fanaane màjjal. Malaaka yi jëbaroo wër la fa di sabal. Karaamay rijaale yi sa mboobitum nekk. Placeen war a màggal la say gone toog. Maxaamam jëylaani sa tàmbalee feeñ. Karaamay tijaani sa ban wi lay xeeñ. Karaamaati jooti junne deeti mbot tey fóor. Ci sa raw nga ko làqoon ti tax ci laa for.
Karaambaati junne dégg mbooti tey foor.
Waaw.
Sag raw nga ko làqoo.
Ci sag ndaw.
Laa foor waaw.
Ci sa raw nga ko làqoon.
Sag ndaw.
Sag ndaw, sag ndaw.
Ci sag ndaw.
Waaw, bi sëñ bi nekk du tànk say.
Te tax ci laa for.
Allahu akbar.
Xam nga loolu dafa yéeme. Te da koo wax. Tuftu ala xadratil awliya.
sa mbootum xalimay raw na Muusa Musa. Te wooy dee ya nga dekkal te woon
Te woon na Isa.
Xam nga lu ma neex sëñ Bay, karaamay awliyaa yi.
Waaw.
Moo di
sa mboobitum nekk. Waaw.
Place yan war a
Mboobi tey mbalit.
La say gone toog.
Waaw.
Xam nga loolu nag, loolu sëñ bi.
Seex da ci gone la bokk.
Waaw.
Karaamay la yaay la. Bu demee ndindi karaamay la yaay la.
Waaw.
Xam nga Sëñ Tuubaa li naan naan wi dolli mar la. Te Sëñ Isaa Barki Sëñ Tuubaa, man fi ne sama xol bi, Sëñ Isaa, yàlla na nga gudd fan.
Heure bi jotagul de. Des na 25 minutes.
Waaw, xam nga sëñ Bàcc, man li ma gën a yéem ci Sëñ Tuubaa mooy saa booy waxtaan ci moom, yow da nga yow miy waxtaan yaay njëkk a daanu moom.
Waaw.
Yaay njëkk a daanu.
Mooy xol bu sedd rek.
Keneen Waaw, xol bu sedd rek da jël la. Keneen kuy daanu doog a daanu. Mais xam nga kéemaan yi nga xam ni moom la sëriñ bi def, dafa doon kéemaan yoo xam ni benn bu ci nekk lu ñu mën ni duut baaraam la. Maam Sëñ Tuubaa du ku ñuy sosal, kenn du ko propagandal, kenn du ko maanaam di ko combinal ak di ko Waaw.
Kay Cheikh. Yow da ngay am ci Sëñ Tuubaa loo ci yëg ba léeg-léeg nga wax ñu ne waxi daan kodda.
Waaw.
Nga toog ak borom xam-xam mu wax la ku ci ku la gën a supérieur. Koo xam ne bokkul sax coon, dafa wax rek te yàlla tax waxul gën a fort li wax yow.
Waaw.
Waaw, ma ngoog.
Yow mi la da ngaa far ak yooyu. Ñii faruñu, dañoo wax rek te yàlla tax.
Dañoo wax te Wallaay.
Te li ñu wax moo gën a fort ndax bu fekkente dañ ko wax ba pare dugg ci biir.
Dugg ci
nga mën na kat ñii dañuy propagande. Mais ñoom ba léegi ña nga fa nekk, la leen yàlla may doy na leen, waaye teewul ñu xam ne yàlla am na geneen may gu may doomu aadama muy Cheikh Ahmad Bamba.
Wallaay.
Loolu mooy yéeme.
Moo yéeme lool.
Wallaay, xam nga waa Médinatoul Munawwara bi nga xamante ne nii en 1919 daanaka ba 1922 wala mu romb ko sax, am na ay guerres yu fa am muy Hijaz.
Makka.
Mu Makka, waaw, ay guerres yu metti, muy la guerre des Wahhabiya. Histoire bu yéeme la. Ba maanaam lépp luy xalifa xalifiya nga xam ne maanaam tasawuf dañ ko fa doon xeex. Te comme que Waaw, sonnoon nañ lool jamono yooyu.
Kon foofu lislam xaw na faa fay de. Waaw.
Hijaz nekkoon nekk benn oasis boo xamante ne nii daanaka ñoom ci xalife yi lañ doon dund. Maanaam ci tasawuf lañ doon dund, addiyee ji lañ jiñ leen daan jox. Ci la ñuy dimbalante ci seen biir. Yaa ngi dégg. Waaye bi loolu amee, bi wahabiya yi dalee ci seen kaw, yaa ngi dégg, mu tëju nag, mu metti woon lool ci ñoom. Ñu daal di def délégation. En 1922. Cheikh Omar Al Kourdi, Moustapha Oyuna, Cheikh Assad Birri ak le président de la municipalité de Hijaz daal di ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Cheikh, est-ce que xam nga ne Serigne Touba dundal na waa Médine 4 at?
Ndeysaan waay.
Nga ni lan?
De 1922 à 1926, barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Allah.
Medinatu Munawara di yëkkee yi jëlee xéewalam di ko yónnee Medinatu Munawara.
Muy jóge fii Sénégal dem.
Di jóge fii Sénégal di dem Médine.
Kon ni
Sëñ Touba da leen daan dimbali ci alalam 4 at.
Kon li si Muntaxa def yóbbante waa Turquie.
Waaw, loolu yàgg na am.
Mooy li mu wax ne mahat mahabati al muxtaaru sayduna.
Waaw.
Hubbil maaniya wal ahlina wal walad.
Dam mi.
Moo tax waa Hijaz bu ñu daan ñëw, Sëñ Tuubaa da leen teg ca kaw ne leen: yéen lu ngeen wax danaa leen ko defal.
Léegi ñu ñëw.
Bi ñu ñëwee, ñu gisanteeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Sëriñ Tuubaa di leen taxaw ci 4 at yi. En 27 nag, bi nga xamante ne ñi ngi ci yoon wi jël di jël si xéewal yi leen Sëriñ Tuubaa daan dimbalee, bi ñu nekkee ci yoon wi, ñu yëgal leen ne leen Sëriñ Tuubaa jóge na fi ci Zahir, ndeysaan. Ñu daal di bind lettre. Cheikh Omar Al Kourdi moom moo bindoon lettre boobu, signé par Moustapha Oyuna ak Cheikh Assad Birri. Mu ne: nuurul wilayati saatihul burhaani yahda bihi mutanawirul azhani fanzur lahu mutajalliyan fi man jala sawara jaali fi sudani huwa al imaamu cheikhu ahmadu man ada mutaraddiyan bilhamdi wa shukrani cheikhul aqiqati wa tariqati wal oda hadil wara lil xaqi wal imaani badrul buduri mustamidun buduruha shamsul maarif faydul ihsani ya xaadimu rasul man asraruhu jalat ani taxzani wa tibyaani. Cheikh Omar al Kourdi dane la lumière de la sainteté est une preuve évidente.
Wax na dëgg.
Nee na may sunu borom ak wilaayatuk Sëñ Tuubaa, nee na loolu ñëpp teg nañ ci seen bët.
Wax na dëgg.
Mais ne peut la distinguer que celui dont l'intellect est illuminé. Waaye nee na ku faaw yàlla dimbali la tuuti rek ngir nga mën a xam ne Sëñ Tuubaa yàlla yëkkati na ko ci kaw.
Oh.
Kitabati min lawxi rabbi tunalu wala yamtari biha nabi yaqalu. Mes écrits sont puisés de la tablette gardée et n'en douteront ni l'intelligent ni le raisonnable.
Facebook de mi ngi toj moom. Facebook bi moom gaa yaa ngi bind lu ne, ñu ngi koy wax rek. Laa ilaha illallah.
Mu wax ne: regardez cette lumière bien apparente sur le visage de celui qui a dissipé l'ignorance dans l'Afrique noire. Nee na xool leen kanamuk Serigne Touba gi, leer gi mu leer. Kanamam gii, leeraay bii. Ni ko Cheikh Moussa wax ne Serigne bee ko nuroog Moustapha ba ciw mool. Te di xulan wangalu si taxul ba dim njool. Sa gaayu tenne gëddee ne moo joteg maar. Te baatam dana collit ba timi rex yaar. Moom rëyul tuutul gàtt wu na ba dim ba dim njuuñ. Bu daa reedu ko kekku da daa saxoo muñ. Daa ubbi sanaawu ko saaran lay laa. Aw sira ji sami wa naar lay laa. Da daan muuru du yor yetti kaala yu joor. Rawane yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Su muuraay beneen mel xet sikkin ba ne place. Di saf laari wurus mokk jekk ay faas. Xeesul ba ne pecc fafu deew ñuul. Yaram waa ngara tax ba mel ne jaanu ngoolol. Te leeru yaramam tax na cëree xeereer. Dadaa julli ci baatin ba sàkk ceeñeer.
Te ab xar kanamam day nuroog màggu weer. Te nuurug ba kanam day nuroog wurus naar. Gëtam yaa gën a lamsal du rog di geesoo, borom kersa loon daal dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesu, gëtam la daa xoole di jàllar bi di lamsal di xoole ni mool. Mu ne c'est le Cheikh Ahmadou Bamba qui s'est distingué par les louanges et les actions de grâce. Nee na Sëriñ Tuubaa panégyrique gi mu bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw na ci ñépp.
Wax na dëgg.
Moo tax mu lillaahi hamdi wa shukri ala kawni xadiman bihi yudil wala wa huwa alkarimu allazi lii xaada xidmatuhu wa xaada li minu siran yu fi aymul ulama. Sëñ Tuubaa nee na li ma liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ko góor Yàlla tiimee, ñoom ñëpp dañoo am gàcce, dañoo rus.
Abo Fall nee na kii kanati la.
Waaw, kenn ku ci ne xeeb nga li nga liggéeyal Yonent bi sallallahu. Moo tax Sëñ Muntaxaa nee na Sëñ Tuubaa soññ na gaa yu baax yi.
Wax na dëgg, wax na dëgg. Loolu la Yàlla dogal moom.
Wax jàngoog nag.
Sëñ Muntaxaa moom.
Mu ngoog. Mu ne c'est le cheikh de la haqiqa et de la tariqa. Sëñ Tuubaa mooy sëriñu charia, mooy sëriñu tariqa.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Et la guidance, il conduit les créatures vers le Seigneur en toute évidence. Sëriñ Tuubaa mooy yóbbu nit ñi ci suñu Borom subhanahu wa taala.
Loolu la Yàlla dogal.
Mooy jël nit defar ko. Koo xamante ne nii ay mbokkam amuñu woon yaakaar ci moom. Damaa mës a dugg benn oto, dajeek koo xamante ne nii mu ne ma: "Sëñ bi." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man agresseur laa woon. Dama laa dégg bi nga duggee ci oto beeg léegi da ngay tari xasida." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man ku dul woon Sëriñ Tuubaa mënumaa wëlbati. Dama daan kar nit. Yaa ngi dégg? Dàq ko ba jàpp ko, nangu alalam, dem ba sori, wàññeekuwaat gaañ ko."
La ilaha illallah.
Mu ne ma dama daan def loolu. Waaye Sëriñ Tuubaa ma dimbali ak xasida yi. Ba tey maa ngi nii, damaa mel ne xarum yar. Waaw, moo tax loolu dégg ki dégg nga li ku mu wax, il conduit les créatures vers le Seigneur en toute évidence. Sëriñ Tuubaa day defar nit koo xam ne kenn amul woon yaakaar ci moom. Sëriñ Tuubaa defar ko ba bu solee baylaat bay dox, fierté bi nekk ci moom, ay mbokkam, ab sëriñ sax lay mujj doon ab sëriñ.
Waaw, ab sëriñ.
Ba moytuwul.
Te xam nga lu yéemee, Sëñ Isaa?
Waaw.
Sëñ Tuubaa du la jox téere nga takk, du la jox nga naan.
Dara. Du la jox dara.
Da ngay ne ci kër gi rek.
Du la jox dara. Mu ne il est l'astre des connaissances qui rayonne sur les intelligences. Il est l'océan du savoir qui déborde de bienfaisance. Ô serviteur du prophète, vous dont les secrets sont au-delà de la compréhension. Nee na Sëñ Tuubaa li nga am, xel mënu koo Mënu koo xiyaas.
xalaat. Waaw, mënu Billaahi, loolu dëgg la.
Sëñ Tuubaa li mu doon xel mënu koo xiyaas. Lii xuttama faaxa bihi jilaani. Alayhim ridwaanu lazi alaani. Ilay xuttama bihi abul asan. Faaxa bi xidmati nabi jadil asan.
Barke Borom.
Tamamtali bi ma bihi tijani. Faaxa wa kuntali bil marjani. Alayhim ridwaanu salaam kama bihi xadin salaam. Warastani fiqa al imam al maliki. Alayhim ridwaanu karim al maliki. Nafatani li kunta bil manafiya. Wa qutta li fiqa imam shafii. Wa jaxta li mun ka munalati fa qutta li fiqa abi hanifa. Yaa xayra qaidin amidin umida. Xat xutta lil fiqa al imami ahmada. Moo tax naar ba ne ko yaa man yuxawilu sha'wa shaqiqna lahu sha'nan yafudul wara idrakul midmalu. Yow Sëriñ Tuubaa, yow sunu yaakaar gi.
Waaw.
Képp ku lay défier na dugg ci àllu Gabon bi, def fi une heure de temps rek, def fi 24 heures rek.
Ay ku ko def.
Waaw.
Ay ku ko def.
Ku la défier, defe naa doo tala woy woy yu rafet yi de.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa jafe-jafe yi, métit yi mu doon wooyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, wala ko.
Sëñ bi ma ne ashaddu naasa ibtilaan al anbiya sumal amsal sumal amsal sumal amsal. Yonent bi nee na gur Yàlla yonent yi ñi ngi rawante ci ay métit.
Waaw.
Waaye gur Yàlla yaa ngi rawante ci ay métit.
Waaw.
Waaw, suñu borom a ko wax.
Dëgg la.
Waaw, nattoo di kerkeraanu awliya yi.
Ku weddi.
Ku weddi laajal xayrul anbiya yi.
Dëgg la.
La Yàlla buur ba jox xarit ba ci maqaama.
Taatu
kenn mënu koo jëf.
Mënu koo jëf, natt lañ koy
Sëñ Tuubaa boo jëlee ay nattoom, kenn musul dab mel ni Sëñ Tuubaa ci ay nattu.
Déedéet, musul
Sëñ Tuubaa boo jëlee am mbindam, kenn musul mel ni Sëñ Tuubaa ci am mbind. Waaye boo jëlee doomam Cheikh Mouhamadul Fadal képp, boo ko jëlee teg ko ci balaas, ah yaaram, defe naa ne
Sëñ Isaa nag yaa ngi bëgg yàq waxtaan bi.
Sëriñ Saliou ak Cheikh Mouhamadul Fadal boo leen tegee ñoom ñaar rek, kenn musul am doom yu mel ne ñaar ñii. Kenn musu ko am.
Wallaay dëgg la.
Billaahi.
Sëriñ Abdou Khadr, Sëriñ Abdou Lahad,
Wallaay.
Ma la ko
Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Kenn mësu ko xam.
Moo tax ñoom bi ñu bindee lettre bi Sëriñ Tuubaa dañoo jooy keroog.
Ndeysaan.
Ne ki nga xam ne ñun jirim nañ, ndax ki nga xam ne ba ñu jaaxlee moo ñu daan dimbali. Ki nga xam ne bu ñu jaaxlee ci moom lañ ñëwoon. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Ki nga xam ne moom lañ joxoon suñu dund àdduna ak alaaxira. Waaw, waa mi ni dañoo jébbaloon ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te ay naar lañ.
Waaw, yu weex tàll.
Yu weex tàll. Waaw, kon yooyu dafay am solo ñu koy nettali nit ñi. Parce que am na xale yoo xamante ne nii xamuñu histoire yooyu.
Dëgg la.
Yooyu dafay am solo ñu koy nettali, di nettali taarix. Di wax Sëñ Tuubaa li nga xamante ni nii, nationalité yi nga xam ne wuute nañ. Xoolal ki ma wax sànq, Edem Kodjo, c'est un Togolais.
Waaw, man lay wax.
Kémi Seba, c'est un Béninois. Nee na Serigne Touba est un don pour l'humanité, mais plus pour nous les Africains. Kémi Seba moo ko wax. Ku ne xam na ko, c'est un activiste. Nee na Serigne Touba li mu doon ñëpp ko war a xam. Ñëpp war a jariñu ci moom. Xéewal la da nafsin wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri da nafsin Sëñ Tuubaa xéewal la goo xamante ni nii gouvernement Sénégal ak sénégalais bu ci yeewu bu ne, yaa ngi dégg, amul tijaan, amul xaadar, amul layeen.
bila darar, bila darar.
Sëriñ Tuubaa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida diwaali intima li jilani aw intima Abu Abbas Ahmad Tijani aw li suhuma min al aqtabi.
Ñëpp ko bokk, ñëpp ko bokk. Iskulum.
Xasani yoon wi est-ce que lu mu xatax na ala sawab. Xasani yu ni dëkk di dëkk Mauritanie ay tijaan lañ, waaye dañ daan ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul.
Am na ci kenn ku bind la di ko wax ne yow Serigne Touba, sant naa la ci dimbali gi nga ma dimbali ba ma siyaare Cheikh Ahmada Tijani. Ndax Serigne Touba daa jëli Cheikh Ahmada Tijani mu siyaaranteeg moom.
Laa ilaaha illallah.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon xam nga sëñ bi, ñun ki ñu am, billaahi xamaguñ ko.
La sëñ Fallou wax.
Waaw.
Sëñ Touba kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ Fallou ko wax.
Ñun rek ko am.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw.
Sunu waa ji, sunu
Waaw, suñu waa ji kenn amu ko.
Waaw, innaha ni'matun nazalat ala al insaniyati.
Ndeysaan.
Attabiatu allati aqsamat ala an dina daan ne ko nag kasabat way jubu an tasu adal kufr. Cheikh Saad bu nee na képp ku mas a wax ne mas ngaa gis lu mel ne Sëñ Tuubaa, nee na waxoo dëgg te yaa ngi bokkaale Yàlla suñu borom.
Oh, billahi wax na dëgg.
Loolu la wax moom.
Wax na dëgg.
Waaw, xanaa xamoo ne sëñ Cheikh.
Mbacke. Sëñ Issa.
Sëñ Issa mi daf maa rëcc sax, waaye kon ci seedey gaa yi rek la ñuy taxaw.
Waaw.
Di ko commentaire bu baax a baax a baax.
Waaw.
Xam nga fi mu ne, lii bu ko sëñ Bay Jaxate waxoon, ñu ne taaliba wala daa daanu.
Waaw, day propagande.
Waaw, bëri na lu muy yoon nit di yëg ci sëñ Tuubaa wax ko, muy lu wér, nga jàpp ne daa daanu, waaye gis nga ñii ko wax, man boobu ba léegi man mooy sama problème.
Laa ilaaha Dëgg la.
Waaw, man mooy sama problème. Ba pare muy nit ñu weex, ba pare di ay nit ñu ñuul.
Waaw, maa la ko wax.
Yu bokkul.
Dëgg la.
Nga ci mën a génn Mauritanie, génn ci France.
Te du ñuy murit.
Génn ci Liban, génn ci Palestine.
Ci Yàlla.
Génn ci Algérie. Waaw.
Ba pare duñ ay nit ñu ndaw.
Ñu
Ay kilifa la ñuy doon ci dëkk ba nekk boo xam ne lu ñu wax ñu bàyyi ko xel.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ñu mën a te ñoom ñooñu bu ñu xamee ci sëñ Tuubaa tuuti lañ ci xam, ndax ñoom xëy na dunduñu sëñ bi.
Dëgg la.
Ñun ñuy dund ci sëñ bi te xam ci lu bari, te luñ ci wax ñu jàpp ne ëpp na. Gaa yi xamuñu lu xew.
Billaahi.
Gaa yi xamuñu lu xew.
Billaahi.
Yéeme na, dafa am ku ñuy wax Abu Madian Ash-Shuhaybu al Bumjeen. Mës naa ànd ak Cheikh Abdou Khadir Jilani dem ci Kaaba gi. Ibn Arabi al-Xaatimi nee na Abu Madian Ash-Shuhaybu al Bumjeen kenn mënu koo raw ci ak wilayatu. Waaw, il est né en 1126, c'est un Espagnol d'origine andalousien. Xam nga jullit yi moomoon nañ Espagne, moom Italie, ba moom France.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Espagne ba léegi am nay jumaa.
Waaw, loolu sax buñ ci sujet la boo xam ne buñ ci duggoon day xaw a sori, waaye Abu Madian Ash-Shuhaybu al Bumjeen, Tlemcen lañ ko denc fi may wax ak yow nii, Algérie. Naar yi dañ ko xam bu baax a baax, góor Yàlla la, Algériens yi xam nañ ko bu baax a baax. Bi nga xamante ni nii jullit yi demoon nañ ba tubaab yi dal seen kaw, ndax jullit yi tubaab yi dañ leen a bett, ndax bi ñu dugg see Europe nangu ko, tubaab yi dañoo muus daat ne nañ leen bàyyi ñu dund ci sunu sedd beeg banaana yeeg pomme yi, comme que ci désert lañ jógee. Bu ñu leen bàyyee ba ñu xaw a bew nag, ñu doog leen a song. Da ngay dégg sëñ Sam sax muy wax ne xanaa seenu woyee fa tax rek ñu song leen, waaye l'islam heure bi waroon naa dugg fépp ci àdduna, yilif fépp ci àdduna. Waaye ndeysaan ndogal yooyu am. Bi loolu amee nag, jullit yi neexaayu foofu tax ñu dem bay xëccoo nguur foofu. Ndeysaan bi loolu amee nag ñuy guerre seen biir. Bi ñuy guerre seen biir nag ci la tubaab yi dal seen kaw.
Waaw, profito.
Profito dal seen kaw. Bi loolu amee, ab ma neen Achuhaybal bu mu jën dafa dugg xalwatu, daal di ñaan suñu borom. Ne ko li ma lay wax nii 800 ans, y a 800 ans avant Serigne Touba di doog a ñëw.
850 at.
Mu ngoog, neuf siècles presque Serigne Touba di doog a ñëw ci jamono. Bi mu duggee xalwa mu ñaan suñu borom ne ko waaw, xanaa ñun lii ñu nekk nii, ñun suñu biir ñuy reyante, xanaa yow Yàlla da nga ñu mës a indil solution ci lii, ndax jaaxle nañ, tubaab yi not nañ ñu, mën nañ ñu. Suñu borom tontu ko ne ko waaw, waaye kii war a ñëw ca kanam lay ñëw, bu ñëwee der bu ñuul lay doon.
Oh.
Waaye bu ñëwee du yor paaka, du yor jaasi. Waaye gaayam yi muy àndal dinañ dugg fépp ci Europe, di sol ay baylaat, di durus, di naan café.
Xoolal màggalu ren nga Europe.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Seetaan nga ko.
Yaa ngi dégg. Am ma ren soy bu album jën dafa bind li de. Mu ne sa tazharu alxusuru fi ayuni nnaasi adan walan ahdura azal arda tamtali alxusuru bil kutubi almuqaddasati alxusuru banaha Cheikhu Ahmadou Bamba. Xoolal lii, daa tudd turu Serigne Touba 800 ans Serigne Touba di doog a ñëw. Hunaka shams min xablu xamran aw shamsan taishu fi lxusuri manazilu tasqatu lfial barakat wa tala shannuba lahu manazilu la tadaha mista tawaimi aw sirius salariyati izhabu sallimu ala hazi lxusuri. Ne na daw leen siyaare ji waay, daw leen jariñu, daw leen ci waa ji. Moo yor mujjug jamono.
Barki Sëñ
Zimaamul wara asilallaahi fi yadi.
Waaw.
Maarontu malikin xaada bi anni.
Waaw, maa la ko
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma nguur àdduna ak nguur ala mu ngoog.
Nosu mbindeef yëpp. Waaw.
Yàlla jox na ma njariñ ñëwul fii ak njariñal fu ñu jëm. Képp ku bëgg a jariñ na nga ñëw ci man. Abari ni rabbi benn shari'u benn ni malazun wa mafza'u fa man arada al xayra fi kiltay daar ni fal yalus bi. Lii am ma asoy bu ma ko bind. Dane des palais vont apparaître demain aux yeux des gens. Bi muy bind lii keroog day jooy, ndax dañ suñu borom lan moo tax nga nattu ma ba fekke wu ma jëmmi kii jamonoom, bu ma ko fekke woon damay laxasaay ki ma lay wax góor Yàlla la. Déggoo li ma la ab Ibn Arabi nee na ab ma asoy bu al wilaayatu kenn mënu ko cee tiim.
Ah.
Buuri Algérie yi dañuy yeesal barabam at mu jot ndax xam ak wilaayam.
Dooleem.
Waaw, mu ngoog. Mu ne les palais seront remplis de livres saints xasaayid, eux-mêmes plein d'idées sëñ xoolal muy junju xasiday Sëriñ Tuubaa yi.
Ma la ko wax.
Nee na xasiday Sëriñ Tuubaa yi ci richaay Ak ci melo dana jaaxal nit ku weex, dana jaaxal nit ku ñuul. Mu ne il y aura toujours quelqu'un qui les apporterait ces livres malgré la fatigue. Mu ne murid yi jàng xasida yi du ñu sonn de. Du ñu tay, du ñu sonn, dañ koy jàng bis bu ne.
Ah, wax na dëgg. Wax na dëgg, wax na dëgg.
Des palais ont été construits par Cheikh Ahmadou Bamba, on y trouve le soleil entouré de lune. Je n'avais jamais vu auparavant lune ou soleil habitant des palais. Nee na kër Serigne Touba yi, loolu nga ciy dégg, day wër àdduna te kenn mënu ci dara.
Loolu la Yàlla dogal de.
Cheikh Mouhamadul Mourtada, am naa sama benn kilifa gu baax gu ñuy wax sëñ Ahmadou Dam Touré. Dana ma Genova, bi sëñ Mourtada di wax nañ jënd suufu Genova, ni mu ci doon insister da ko jaaxal. Mais bi mu noppee dafa def ay recherche. Bi mu defee ay recherche, nekkite Genova dafa am guerre bu metti bu fa amoon ba julli di pertoon suuf soosu. Suuf soosu tey, terrain boobu, Foofa guerre ba amoon, murid di jënd nañ ko def fa kër sëñ Tuubaa, dafa jàng alxuraan, dafa jàngee xasida.
Ci Italie.
Seet.
Pour wan la la dimension internationale de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Kii ma lay wax, c'est un Espagnol d'origine, moo bind lii ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Wax nga dëgg.
Barki Sëñ Tuubaa.
800 ans Serigne Touba di doog a ñëw.
Xoolal lii, déggal lii.
Allahu akbar.
Kon naar yi seen bopp, li ñu bind, nationalité yi bind Sëñ Tuubaa, bu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li nationalité yi wuute, li ñu bind ci Serigne Touba mosuñu ko bind ci kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Sëñ Tuubaa rek moo mës a am témoignage yi ci ku ne. Buñ fi doon toog duñ fi jógee ci ay nit ñoo xamante ni seedal nañ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Wallaay. Loolu rek tam la bu ñu war a waxtaane bu yaatu ak kër Sëñ Tuubaa yi nag.
Ni ko suñu borom Ak kër Sëñ Tuubaa yi.
Waaw, foo xamante ne bi am na côté yoo xamante ne jàkk sax amu fa, nga def fa kër Sëñ Tuubaa te sëñ Murtada, kër Sëñ Tuubaa mu def jàkk lay taxawee.
Def ko Sëñ Tuubaa.
Ba noppi tuddee ko kër lislaam.
Kër lislaam, maanaam bu taxawee jàkk rek. Jàkk lay taxawee.
Ni ma lay wax ni Italie y a 19 maisons, 19 kër Sëñ Tuubaa mi ngi biir Italie, te benn bu ci ne mi ngi au minimum dana jar 500 000 euros. Këru Italie, 19 maisons.
Kon nga xam ne
Sëñ bi ku am lii ci àdduna, ku mas a wooteel l'islam am lii?
Mësta am.
Musta am ku dul Sëñ Tuubaa.
Xanaa Seex, loolu mooy mu di soxla xaalis que Sëñ Tuubaa yi doog mën ko jaayoon.
Barki Sëñ Tuubaa, barki Sëñ te xoola Italie rek nga wax de 19.
Italie kese.
Ba noppi xam nga lu ma yem sëñ Issa.
Waxuma la France. Waxuma la Espagne.
Mais dafa mel ne Italie, dafa mel ne Italie jëppale nag.
Waaw, Italie moom ñoo gën a
Italie moom wax dëgg Yàlla dafa mel ni ñoom ay kër Sëñ Tuubaa.
Italie moom la ñuy jàmbar ba noppi sëñ bàcc, xam nga lu ma yem? Mooy kër Sëñ Tuubaa yëpp turu Sëñ Tuubaa ne ci kër kayit yi.
Mu ngoog.
Te xam nga xam nga
Te Italie dëkk royaume la te moo ëpp kër Sëñ Tuubaa.
Daa yéeme.
Waaw.
Dana nag ab xaytani teebtalil azmana wala wahabta ruuxa wa jusmaana. Sëñ Tuubaa nee na melo bu ma neex laa yor, Yàlla bërgal na ma ci pays diwaan yëpp.
Waay, xoolal lii waay.
Génération yëpp, melo wu ma neex laa yor man Sëñ Tuubaa.
Waay waay, Cheikh.
Te du ma fi jóg.
Cheikh, dégg lii.
Man de sëñ Issa mi saat fii moom xam nga mbaa xam nga dootoo fi géej moom.
Mbaadu.
Ah, loolu kay moom loolu moom.
Te waxuma dootu gëj waaye daa war a ñëw chaque semaine.
Ah, moom kay kéemaan la moom, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kii ngay chaque semaine la war a ñëw.
Sëriñ bi kenn xamul lu mu doon.
Non, Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Kenn xamul lu mu doon.
Macha Allah rabbi, macha Allah.
Kenn du moom.
Waaw, moo tax damay soññ sama moroomu intellectuel yi. Parce que man bi may jàng, bi may nekk fac droit ba am samay diplôme, damaa ñëw ci sëriñ bi ne ko: Mbàkke, man de samay li ma doon wut fac droit yëpp am naa ko.
Surtout
Mu ngi nii nag.
Sëñ Karim.
Sëriñ bi ne ma waaw, sëriñ bi ne ma baax na. Ma ne ko waaye damaa am nag yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Ma la ko wax.
Moo tax bi ma demee ba am sama entreprise bu bopp, li may njëkk a def mooy tàmbalee jàng xasida ak di waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Waaw, nga xamante ni Waaw, mu ngoog.
Loolu nag lu yéeme la, maanaam yéen moom. Yéen
Ci langue yu bari nag. Waaw, di ko tasaare ngir xamal nit ñi ne leen du da ngay doon ab murid rek war ngaa mën a complexé ci da ngay liggéey wala da ngay sol cravate wala costume nangam nangam. Déedéet, Sëñ Tuubaa li mu ñu defal.
Il faut tamit yow tamit benn côté, yéen intellectuel, il faut nit ñi nangu accepté ñi nga xam ne duñu ay jullit te war a xam Sëñ Tuubaa. Dafa am ñoo xam ne murid yoo xam ne mënuñu fréquenté ku du murid, te it wax dëgg Yàlla bu demee ne yoonu du yaatu.
Ngoog.
Il faut ñuy nangoo bàyyi ñeneen ñi nga xam ne comprendre loolu sëriñ bi ba dugg ci biir ñu mën a xëcc yaatal. Waaye bu fekkee yëfi ci ñun rek la yem, neex na, waaye sëñ bi bëgg ko noonu, daa bëgg mu yaatu.
Dëgg la.
Waaw, si Murtala dara wax naan tukki bi li muy métti métti, bu ci kenn duggee ci lislaam rek jar na ko.
Jar na ko, jar na ko.
Fexe ba kenn dugg ci, waaw.
benn rek Bu kenn defaroo rek doy na.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Sëñ Tuubaa ku ñu war a wane la. Waaw, ndax nee na yéen wane ma mooy tawfeex ci yéen. Nee na wane ma yéen ngeen wane ma mooy tawfeex ci yéen. Waaw, kon ñun nañuy wane Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, ndax njariñ la loo xam ne ku ko xam ku ne daw làqu ci moom di nga mucc.
Dëgg la.
Damay dégg Sëñ Abdallah Fax mi mu ne Sëriñ Tuubaa, nit ku dëkk Sénégal benn erreur rek la la suñu borom di laaj ëllëg, mooy lu tax nga doon nëbbu nit ñi njariñ li nga xam ne maa ko wàcce woon ci kaw suuf. Waaw, nee na Sénégal ku fi dëkk ku ne Waaw, war ngaa moytu, war ngaa moytu bu baax a baax a baax, ndax njariñ li ma def Sëñ Tuubaa, li ma def Sëñ Tuubaa wàcce, bu ëllëgee di nga ko lay ak Yàlla.
Te njariñ lay Sëñ Tuubaa. Barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, dëgg la.
Li mu doon.
Leen nit war na cee, bala nga cee wax na nga ko xam, waaye bala ngaa dingat na nga ko xam.
Waaw.
Sëriñ bi nag dañoo war a balaa ñu ñëpp ci war a wax tamit.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Am na ci ñoo xam ne dañoo war di déglu.
Njariñal ñëpp la. Bàyyiwul kenn. Suñu borom da ko wàccee ci xeet wi ni ko Cheikh na Sad bu wax: innaha ni'matun nazalat ala al insani innahu zahiratullah.
Sama classe gi.
Yow daal tu es une aubaine, tu es un phénomène d'Allah. Xéewal la goo xamante ni suñu borom moo ñu ko wàcceel, ñëpp war cee jariñu. Nga xam ne nit Mën nañ cee defaru seen adduna, mën nañ cee defaru seen alaxira.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax koo xamante ni nii ba nga fi jógee léegi léegi mu mat 97 ans. Te si ren jii 6 millions de personnes ñëw nañ di la màggal. Dans 50 ans, on va parler de 15 millions de personnes.
Déet, 15 millions koy daan ko weesu.
Waaw, kon maanaam war nañoo waajaat bu baax a baax Touba, nan lañ koy war a mën a defaree ba mu dëppook jamono. Ba nit ñi di jóge fu ne. Xale yi Touba yi di làkk langue yi yépp. Loolu nag dafay laaj organisation.
Moo tax université bi baax.
Moo université ab tàmbali la bu am solo boo xam ne waaw, dafa yéeme.
Xam nga sëñ Muntaxa sëñ Muntaxa ku doy waar Nañ ko ñaanal mu yàgg fi, sëñ Muntaxa.
Macha Allah.
Ko ñaanal mu yàgg fi.
Waaw, jar naa ñaanal lool.
Li ma neex ci waxtaan mooy lépp lu mu wax ne war na am Touba rek, am na lu ci tàmbali loo xam ne bu yeggee fa mu jëm.
Barki sëñ Tuubaa.
Moo tax gis nga Touba, lépp lu fooy dégg te sëriñ bi nangu ko, nan ko rafetlu.
Dëgg la.
Même bu fa sa xam-xam yëggu, nan ko rafetlu, di nga nañ ko bàyyi.
Waaw waaw
Gis nga Touba ci kanam, bu ko Sëriñ Touba xasee nangu rek. Te Sëriñ Touba mooy ko fi nekk Sëriñ Touba.
Maa la ko
Lépp luñ ko wax ba mu joxe ci ndigal. Kuy am murid, boo comprendre nangul, boo comprendre nangul. Dafa am loo xam sa xam-xam du fa yegg. Waaye boo doxee tuuti sa xam-xam dafa yegg.
Dëgg la.
Moo tax am murid daal, sëñ bi lu nekk ci yoon yi da ko war a ñoŋal. Man loolu laa xam.
Dëgg la, dëgg la. Lii nga wax, sëñ Bàcc, mooy dëgg, ndax fi ne nii maanaam xoola sëñ Abdou Lahad moo rëddoon université bi.
Waaw, ñu naan miiru bàyyi laat ba.
Ñaata fi jaar ci diggante bi ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ñëw réaliser ko. Kon moo lay wan ni lu Sëñ Tuubaa nangu la, waaye dafa amoon ku muy xaar ngir mu ñëw jëf ko. Te fi ne am na naal yoo xam ni it sëñ Mountakha fi ne nii, buñ ko ñaanalee mu yàgg fii, bu ko naalee di nga xam ni am na am maanaam Sëñ Tuubaa lépp bindoon na ko ba fi.
Wallaay, wallaay.
Waaw, li sëñ Bass moom sëñ Abdou Khadir doon wax nee na day mel ni lu si ay sër yu sëñ Tuubaa ràbb def ko ci ak gaal, saa bu nu génnee benn tàllal ko rek nga ni fan na ne woon. Loolu mooy li nga xam ni mooy am Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax gis nga jëf yi ñuy jëfal sëñ Tuubaa, bépp murit boo xam ne yaa nga wootoo murit, waxuma la murit sax, waaye ab jullit war ngaa fexe ba sa dërëm di ci dem.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam nga lu tax li sëñ Saliou limoon ci àddee di def yëpp, boo fexee yow ba sa dërëm dem ci, Yàlla mën na la ci dimbali bu baax a baax.
Waaye bu wet googu moom, Cheikh, na ci sa xel dal. Murit moom, wax dëgg Yàlla, bu doon murit ak noo ko doonee rek, sa wërsëg dem na ci sëñ Tuubaa. Li ko waral, mas ngaa joxe ci daayira, mas ngaa siyaare ci barab joxe.
waaw waaw Wallaay ndeysaan.
Murit moom far fos day murit bu wërsëgam demul Tuubaa amul moom.
Ah, bariwul.
Ndax murit yëpp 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 yëpp, donte at mi yëpp benn yoon ngay dem daal wala benn yoon ngay màggal sax, def na ci yoon. Waaw, loolu moom sëñ Tuubaa ñu ko dimbalee, moo nu ko baaxee moom.
Waaw.
Waaw, tey saa bu sëriñ bu laajee itam, murit dañuy joxe.
Barki sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu Loolu moom sëñ Tuubaa ñu ko dimbalee.
Jàmbaar lañ. Jàmbaar lañ, jàmbaar lañ. Moo tax sëñ Isaa, xam naa fi ne 2 minute moo nu dese ngir ñu ubbi ligne bi.
Macha Allah.
Bu ko defee 2 minutes yi, xam naa xaw ma loo ci tënk rek. Bu ko defee mbokk yi daal di waaj ci 33 864 77 02. Bu nu demee 28 moo jot, bu nu demee ba 30 rek ñu ubbi ligne bi.
Macha
Xam naa ni tey moom gars yi ñi ngi waajal baax, ndax Facebook bi bari na ñoo xam ne tey ñi ngi toj Facebook bi. Ñoom sëñ Aboog, sëñ Aliou Fall ak sëñ Xaadim, bari na ñoo xam ni mënee su leen a lim, ñi ngi ci Facebook bi, te ndeysaan ñoom ñëpp seen cofeel la ñuy wane ak ni nga xam ni moom ngay waxtaanee.
Macha Allah.
Di loo xam ne lu am solo la. Xam nga fi ne nii, Sëñ Tuubaa war nañ ko wane ci bépp facette, mooy ci tubaab ak anglais ak français ak yëpp rek. Waaw, te noonu ngay def. Moo tax kon yan kàddu ngay kii rek, bu ko defee ñu ubbi ligne bi, incha Allah.
Waaw, mu ngi koy xanaa di sant bu baax rek ci teewaay bi, di kontaan lool. Waaw, di wax ne maanaam démb rek nga ma ko wax. Waaw, waajuñu ko sax niñ ko waroon waaja dëgg-dëgg. Waaye Serigne Touba moom.
Lii de boo ko waajoon.
Waaw, mu ngoog li sëñ Muntaxa di wax rek. Di wax ne bu ñu jëloon li mu wax waa Ib Sarxe ne leen bu ñu jëloon maanaam daa yi sëñ Touba doon bindee ak xalima yi rek.
Ñoom di jàmbaar
Nee na defar barab boo xam ne jamaa ak or lañ ko defaree.
Jar na kër.
Nee na sax du doy.
Waaw.
Waaw, sax du doy.
Wax na dëgg.
Kon sëñ Touba moom na rafet wala na gën a rafet rek.
Waaw, maa la ko Maa la ko wax,
Waaw, moom rek lañ ko war a jox. Ndax nag daf noo defal loo xam ne defe naa ne munkir wa nakir yastaaniyaani an suwalikuma bi maarifatihima bi cheikhikum, lii ku la ko defal ku ne wàccoon ak yow.
Mooy sax loolu mooy loolu mooy
Munkir ak munakkir duñ leen laaj dara ci bàmmeel, ndax xam nañ kan mooy sëñ Tuubaa.
Eh way.
Defe naa ne lii ku la ko defal ku ne, defe naa lu
Yaa ngi doog indi, yaa ngi doog indi caabi waxtaan wi nag.
Kon jërëjëf, macha Allah.
Yaa ngi doog indi caabi waxtaan wi nag yow.
Sëñ bàcc daal nañu ubbi ligne bi rek.
Incha Allah.
Bu ko defee sëñ Issa, wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd nañ. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Daa mel ni sax am na ko tàbbi. Sëñ bàcc, mën nga koy jël.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ku baax ko kan la?
Maa ngi leen di ziar, sëñ Cheikh, sëñ Mbaye.
Ku baax ko kan la?
Kii de Issa Ndoye lañ koy wax, Touba Pire, li safaru camion, xaritu Nday Maguette ak sëñ Cheikh moomu toog.
Waaw, sama xarit de, sëñ Issa.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, sëñ Issa, waaw.
Jërëjëf. Tey de sa turandoo déglu nga ko xanaa?
Ah, man kay dama xamul man li ngeen fi indi tey, ki ngeen fi indi nit la wala jinne wala malaaka wala ah wax dëgg.
Issa.
Dama mujj yéemu man.
Issa.
Pare-brise bi laa doon toj génn.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Waaw Mbacke, leen di xamal naa leen ko.
Ah.
Nee leen ko fu muy mën a dem de bu mu waaj.
Waaw. Ah waaw, bañ a wax xaña waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, man de bu waajoon xam naa émission bi du waaj.
Mbaa du bu waajoon du baax ci yow.
Déet, bu muy waaj, bu muy waaj.
Ndeysaan.
Incha allah.
Ok.
Macha allah, jërëjëf.
Fii baax na.
Waaw.
Alhamdulilah.
Maanaam Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon.
Ah.
Ndeysaan.
Waxtu wu nekk daal man nay feeñal mbërëm ci wet gu ne.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Maanaam ku ko yab rek da nga koo xamul.
Da nga koo xamul daal, dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa moom du ku ñuy yab. Man ngaa miin ab dëkkam, miin ay ak njabootam lool, waaye nag boo yabee rek, ah, Sëñ Tuubaa wan na boppam.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla xiir ci bëgg, dëkkee bëgg Sëriñ Tuubaa.
Amiin Amiin.
Amiin.
Ku ko bëgg rek di nga ko xeeñtu.
Amiin, amiin.
Te ku ko xeeñtu ku nekk rek, boo ci xamul it di nga ci am. Yàlla nañ boole xam ci ak am ci nag. Ndax loolu rek mooy ndamal murit.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñaan sëñ Issa moom sama turandoo, man de wax dëgg Yàlla am naa ci fierté lool.
Baax.
Ah, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Issa.
Mbàkke ba lay sa.
Am Issa nag yàgg naa jommale ci yoon yi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ah, Issa yàgg na ci yoon yi.
Ah, mi Issa de moom tabarkalla moom.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xam.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Te wéral ko te wéral leen yéen tamit, wax dëgg Yàlla ñu ñàkk ci ñaan ngeen.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, ndax waxtu wu nekk yéen a ngi xeeñtu ay nit ñoo xam ni ay boroomi xam-xam.
Ñoo ñuy dimbali ci fi, waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Dégg nañ lool daal, dañ doon feeñal suñu mbégte rek, ndax bisub tay bi moom dara xaju fi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Lu dul feeñal mbégte.
Alhamdulilah.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf.
Jaajëf.
Yàlla Yàlla fay.
Jaajëf Cheikh Issa. Waaw, ñun tamit bëgg nañ bu baax, wax na dëgg, amay saa yàgg naa jommali ci yoon yi. Cheikh Issa Diène génnum gont rek la ñëw.
Waaw.
Waaw, ngooraale ngooraale. Macha Allah, macha Allah.
Ay ca sëñ Bàcc, daa mel ne am na ko tàbbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Massamba.
Waaw, ku baax kooku.
Mbacke Diagne Poste Thiaroye, taalibe sëñ Massamba Diop Sam.
Ah, Mbacke Diagne, taalib bi Cheikh Massamba Diop Sam. Borom Daaru Sam ak Daaru Fanay.
Ah, akasa akasa. Ah, da jëm da ngeen a andi mbër de.
Ah waaw, dañoo ni mbër, waaw.
Ah, ci de moo xam fan la fan fa feeñ ko làqoon.
Non, moom daa loolu woon d'entraînement, mbër mi daa loolu woon d'entraînement. Day doog a génn, day doog a génn.
Ah.
Waaw, mbër mi daa ko am ci ñun ko amee, day doog a génn, mbër mu bees la.
Mi mbër daal moom mu ki bu mu fi gëj, bu mu fi gëj.
Ah, kon alhamdulilah, mi ngi lay dégg.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Na nga ko wax de, mu bu mu fi gëj de.
Ata mi ngi lay dégg, waxal ak moom, mi ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi lay siyaare.
Ah, sama sëriñ.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax, macha allah.
Kontaan nañ lool.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah.
Di la ñaan jàmm ak di la ñaan ak jàmm ak wér.
Jërëjëf, alhamdulilah, macha allah.
Sëñ taa boole ci ne bokk ci ne ñi lay taxawu.
Amin, amin, ndeysaan, amin.
Yokk xam-xam bi bu baax a baax.
Amin, macha allah, amin.
Dañoo kontaan kontaan lool ba mun ñu wax.
Ndeysaan, Jërëjëf, macha allah, jërëjëf.
mun ñu wax. Waaw, kontaan nañ lool moom.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf, macha allah.
Jërëjëf, kon dégg na la.
Ndeysaan, 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun, 33 864 77 02. Ñoo ngi siyaar suñu mbokk chauffeur camion yëpp. Ndeysaan, sëñ Issa mi génn léegi. Ak ñoom Serigne Ndiaye, sëñ Bàcc am na ko tàbbiwaat.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, ku baax kooku kan la?
Ah, kii de taalibe sëñ Modou Ablaye Fall Ndar lañ koy wax.
Sama baay, sama baay.
Borom Ndar Fall.
Sama baay, Baye Ousseynou Samb.
Du ngeen jooy waaye ubbi leen ligne bi.
Ah, moo ne waxtu war ko daan ubbi lañ ko ubbi de, xanaa seeram tàng rek Fall yaram.
Da ngeen ñuy door te naan du ngeen jooy. Waaye sëñ Issa mi Yàlla na gudd fan waay.
Amin.
Te dajeel sëñ Touba.
Amin.
Man foofu rek laa yem, man daanu naa.
Baye Ousseynou.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndeysaan, kii sama rakki baay.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Ousseynou Samb, ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Ndeysaan, moom Baye Fall la, taalibe si Modou Ablaye Fall, borom Ndar Fall.
Ma nga ca jam ñaajo, jëlal ko.
Ah, ndeysaan, ah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, kooku soxna Ndeye Diouf.
Waaw, ba mun leen lool.
Ah, Diouf a ñoxo baay Diouf, Diouf yaram.
Fay fekk ñu ngi lay ziar bu baax.
Diouf, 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 Diouf.
Di ziar.
Taalibeb Serigne Cheikh Sey Assirou.
Naka waa Touba Ngor?
Waaw, moom Yàlla def na ko de. Dama ko namm lool nag.
Ah, sëñ Cheikh, xam naa alxames dina ñëw incha allah.
Waaw, incha allah.
Gannaaw suba, waaw.
Émission bi am na solo.
Alhamdulilah.
Kenn du daam, daam rek.
Waaw, kenn du daam, waaye daama bari njëriñ, waaw.
Bilaay, yéen koy Ahmadou Bamba, yal na ko Yàlla boole ko Yàlla.
Amiin, barki Xaadim Rasul.
Am kenn amu ko, moom rek a ko am.
Loolu la Yàlla dogal.
Xam nga nangu teel a nangu day yombal jël.
Day yombal duma, waaw.
Nañu nangu rek.
Nangu nan, moo taxit nangu nan.
Kuréel bi moom xam naa mu ngi waaj a jeex.
Ah, ndeysaan, jërëjëf Diouf, waaw.
Siyaare.
Cheikh Issa ngi lay dégg.
Jërëjëf.
Ndeysaan, soxna Ndey Diouf Touba Ngor. 33 864 77 02. Ñoo ngi siyaar sunu mbokk yi ne ci marché yi itam, ñoom suñ bàcc gee Kasoor.
Waaw, suñu bàcc dëgg naa ko gis moom.
Waaw, ñoom ñëpp suñ bàcc am na ko.
Daa mel ne am na ko nekk ci biir. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ah, ku baax ko kan la?
Ñu lay ziar waay.
Ku baax ko kan la?
Ci Samba Sarr.
Masamba.
Sarr.
Masamba Sarr.
Tëngéej, waaw.
Ñoo ngi lay siyaar waaye borom Tëngéej. Naka waa Tëngéej?
Ziar sëñ Saa waay.
Sëñ Issa wuyul, nee na mi ngi lay siyaar.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Waxtaan bi moom macha Allah.
Macha Allah.
Yokkal kàddu gi tuuti rek.
Waaw. Voilà. Ñu daal bañ a woote rek, waaye xamuñ li ñuy wax.
Wallaay ndeysaan, da ngaa daanu yow.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Koy bëgg bu baax a baax.
Ah, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Di koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi siyaar bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf waay.
Ndeysaan, ndeysaan. Nee na daa bañ a woote waaye xamu solo muy wax, kooku daa daanu.
Ayca, 33 864 77 02. Sëñ bàcc daa mel ne am na ko
Tey daa mel tey ligne bi noppalu de. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, magu jàmbur.
Waaw, ku baax kooku?
Safa Nguer.
Ah, Moustapha, da ngaa daan de yow, da ngaa indaale bi jël yow. Yow jànkor xasaayit gi da ngaa indaale bi jël.
Man Cheikh Issa mi moom biram anamu.
Cheikh Issa.
Ah.
Cheikh daal ngi lay, Cheikh Issa daal ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi siyaar bu baax. Waaw.
Ah, moom daal xam naa ne.
Waaw.
Torkalla torkalla la.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, kat bi am solo lool.
Macha Allah, jërëjëf.
Daan nga murit Sëñ Tuubaa wax dëgg.
Ndeysaan, jërëjëf, macha Allah.
Boo ko yëgee soo ko yëgul yëpp, waxtaan wi am na solo.
Ndeysaan, jërëjëf.
Tey tegu na ci yoon.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaye da ngaa toog ñu dégg nag ñaar ñu dégg.
Mu ne?
Ma ni da nga toog ñaar ñu dégg.
Nee na da ngaa toog ak ñaar ñu dégg.
Ah waaw, jërëjëf.
Moussa day door di xeer day.
Moustapha, da ngay sànni xeer rek.
Ñaar ñoo xëy ni si ne.
Sànni xeer rek ngay def.
Dafa teer lu bëri. Daan di cell ak moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Bàcc.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare sama mag.
Jaajëf Nger, jaajëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Sama mag la, sama idole la moom itam.
Waaw, yow sama waay nga waaw.
Noo ngi ñaan suñu borom defal la jàmm.
Amin, yow da ngaa baax lool.
Sàmm la, taar la, àggale sa yéen ci jàng.
Amin Nger, amin, amin.
Yow ku la xam-xam la ak jàngkat xasida ak waxtaankat.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal.
Sëriñ Cheikh Seck.
Jërëjëf sëñ Moussa.
Ñàkk si.
Mbaa mere woo ma sa bis bi.
Yow.
Ah kay, nee ko ah kay.
Ah ah.
Nee ko ah kay, bu mu ñëw ba fii di profité, nee ko ah kay. Nga xam ne da ngaa daaru muy profité, nee ko ah kay.
Sëñ Cheikh sama lu wax dama ko rafet ah.
Yow da xam nga liggéey ba ma yor kër sëñ ba moo tax man moom màggal ca waañ walaay ne.
Cheikh, waañ am na heure, waañ bu ñu reere waañ jeex na.
Walaay xam nañ ko baax baax.
Wallaay wallaay, ndeysaan, waaw.
Te wér kër yi.
Jërëjëf, amin waay, amin Nger.
Sunu xol daal, sunu xol set na buy sëñ.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Xidmatul Xadim toujours day di neex.
Wallaay ndeysaan.
Émission bi dañ ko xaar ba yàgg baax.
Wallaay ndeysaan.
Kon mu ñaan suñu ak saar ak baatin.
Ndeysaan, amin.
Sa xol set na, jërëjëfati.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa Nguer. Ndeysaan, sëñ Moussa Nguer jànkatu xasaayit fii ci jàmm gën.
Waaw.
Waaw, bisam boobu muy def bu nu màggalee ba ci suba gi.
Salaamaaleykum.
Di bis bu am solo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, ku baax ko kan la?
Daal benn dong bu leen namoon lool te géej fi. Xam naa damaa génnoon nag foo xam ne mënu moon a am rajo bi.
Ah, d'accord.
Seeni Caam Touba Ñaakorab.
Sëñ Ousseynou Thiam Touba Ñàkkurab.
Waaw.
Waaw, ku daan woote ci émission bi.
Thiam, Thiam,
Sëñ Cheikh, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf Thiam.
Ñu ngi lay bégg bu baax.
Di ziar suñu gan gu tedd googu, di rafetlu jotaay bi.
Sëñ Issa Ka.
Ah, namoon nañ dégg gi de rajo bi de moom, dañuy ñaan suñu borom tasaare ko ba mu wër Sénégal fépp rek.
Amiin,
amiin, amiin, macha Allah.
Man daal dama génnoon xaw a sori Dakar tuuti ay weer ci ginnaaw, waaye daal géej gee dégg daf ma manqué ba nga xam ne.
Ndeysaan.
Waaw, ñaan suñu borom suqali lépp rek bi jaay Cheikh Khadim la.
Amiin, barke
Sëñ Tuubaa moom li sëñ Issa moom wax rek.
Wallaay wallaay.
Daa war a yaatu fépp rek.
Amiin kay.
Daa war a daj kap fépp rek. Yàlla borom boole dëgëral ñun ñëpp rek.
Amiin kay. Amiin kay.
Jaay Cheikhul Khadim, dama doon wane sama mbégte rek.
Ah, alhamdulilah, ñu nit bëgg nañu.
Jërë ngeen jëf sëñ Cheikh, namm nañ la lool.
Maa la raw, maa la raw sama wàcc. Maa la raw de.
Sëñ Mbay, sëñ Mbay.
Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi lay nuyu.
Mbay xam naa altine ah.
Ñu ngi leen di ziar ñëpp.
Waaw.
Jotaay bi jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndeysaan, murid yi dañoo baax.
Ndeysaan, moom jàmbaar la.
Waaw, ñoom nag fi ne nii sëñ Issa da nga leen a yëngal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Saa Issa tey yëngal nga serveur bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax.
Da ngay fay rajo bi nga dendal.
Ku baax, wàññi rajo bi tuuti rek ñu dégg la bu baax.
Àjjana.
Ah.
Ma ne dugg dem àjjana.
Dugg dem àjjana, alhamdulilah, kon yaa ngi àjjana kon.
Waaw rek.
Waaw, dugg dem àjjana de, jàmm jàmm rek laa gis ci yéen de.
Waaw, déglu dem àjjana.
Yéen daal, yéen ak dab dabal mënu leen fee ñàkk.
Ah, ndeysaan.
Da ngeen di wéttile nit ñi di leen jàngal.
Ah, alhamdulilah.
Macha Allah.
Yàlla fa leen ci doole Sëñ Tuubaa.
Amin waay.
Barke Cheikh Abdou Khadir Mbacké, li ngeen liggéey yàlla na ci barke topp.
Amin waay, amin waay.
Yàlla musal ñu ci cat.
Amin waay.
Jërëjëf, kontaan naa loolu. Déglu bi nag daa dàq woote bi moom.
Ah, kon ma ngoog, ma ngoog.
Waaye woote bi daa mënta ñàkk nag. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, woote bi dam da ci baax, day tax ñu xam ne am na ñu koy bàyyi xel. Waaye ndeysaan da nga gis ñu bari ñoo xam ne ndeysaan dañuy déglu rek. Soo paree dañuy woote.
Dëgg la.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, ku baax ko kan la?
Waaw, Mor Ndiaye, zone de captage.
Sëriñ Mor Ndiaye, zone de captage.
Maa lay siyaar bu baax suñu bàcc.
Cheikh Mor, noo ngi lay siyaar Ndiaye.
Di siyaar suñu seex bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mor.
Di rafetlu émission bi, amati na solo loolu wax dëgg yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, émission bi comme ni ko waa ji waxee rek, émission murit yi la quoi.
Ah, alhamdulilah.
Waxtaan moom neex na, am na solo, di siyaare bu baax suñu Isaa moom.
Alhamdulilah.
Di ñaan yàlla guddal fanam, barke alxuraan, te yokk xam-xam bi, dafa ko tawfeex.
Amiin.
Jërëjëf.
Waaw, waxtaan moom jublu na commencement ba fin, waaye dafa bari ba ci comme ni ko suñu Seex waxee, dafa bari njëriñ lool.
Ah, alhamdulilah.
Ndax version yi ci génn dafa bari quoi.
Alhamdulilah.
Ndax ni mu duggee ci magal Touba ak njëriñ bi Touba war a am Sénégal.
Wallaay.
Loolu ñëpp a ci war a gëstu.
Wallaay.
Waaw, ndax boo xoolee comme ni nga ko waxee rek, état dañ ko doon fab maanaam li nga xam ne mooy njariñu Touba bàyyi ko ak murid yi.
Dëgg la, wallaay, wax dëgg yàlla nag.
Pourtant maanaam njariñu réew mi yëpp njariñam.
Te njariñul Touba mooy njariñu réew mi, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, ñoom ñi nga xam ne que ni waa Touba ci kanam ni leen Touba ittee la ak maanaam avancement Touba ittee la.
Dëgg la.
War état war na def lu raw loolu fuuf.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, lu raw loolu fuuf, ndax bu xoolee ñaata milliards la màggal Touba bi di dugal.
Waaw.
Maanaam chaque année ci bis Sénégal.
300 milliards.
Cheikh Issa nee na 300 milliards.
Waaw.
300 milliards.
Tey boo taxul tànk Touba lépp. Foo taxul tànk Touba war nga gis état bi defar Touba.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, mais lépp doole Touba tey waa Touba ci kanam ñoo fay def. Moo tax murid yëpp war na bàyyi waat
Dañoo bàyyi dëkk ba de.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax ñoom lañ fay liggéey, maire bi sax liggéeyu waa Touba ci kanam, ñun Touba lañ dëkk, xam nañu bu baax lañ fay liggéey. Képp kuy murid man ci ko wax mooy est-ce que yow bokk nga Touba ci kanam ba pare.
Ndeysaan.
Waaw, ndax développement dëkk ba ñun de ci war a jàpp, waaye état bi warul seetaan.
Dëgg la.
Ndax comme ni ko jëru waxee, maanaam wax dafa nekk loo xam ne da ko wax ci heure am, ci heure am. Ndax dëkk boo xam ne que dañ la plus de 6 millions moo fay daje par année.
Waaw.
Waaw, ko dëkk boobu état waru ko bàyyi ak taalibe yi.
Ah, dëgg dëgg. Ah, dëgg dëgg nag ah.
État ci woon dana war a di ci veiller.
Dëgg la waay.
Intérêt Touba ci Sénégal, Sénégal waxuma la Touba, Touba waxuma la Sénégal, waaye Afrique yëpp Touba mën na koo dundal.
Waay, dëgg la waay.
Touba li fay dugg ak li fay liggéey.
Wallaay.
Maanaam commerce donc li fay dugg Touba ci ay semaine màggal. Liñ cey gagné loolu bu état bi bu delloon ci biir Touba, kon Touba ndox dootu fa taa. Loolu nag ñoom dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Moom seen émission bi dafa am solo lool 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 lool.
Alhamdulilah.
Waaw, am nañ ci mbégte, am kontaan nag. C'est que du mun wax sax ci rajo, man moom émission bi du ma ko raté benn yoon.
Ah, Cheikh Issa kay wuy ma.
Waaw.
Cheikh Issa kay ñaanal ko mu dellusiwaat rek.
Day ñëwaat balaa yàgg.
Moom kay bu fi géej rek, moom kay daa war di ñëw.
Ah, kon baax na.
Li wax sëñ Abdoulaye rek li ngay wax, daa war di ñëw.
Ah, kon baax na, ma ngoog, waaw.
Waaw, ndax ñun émission bi mooy suñu émission, man moom bu heure bu xasee jot pare naa, moom laay déglu chaque jour.
Cheikh Seck la nag lépp sax ma Cheikh Seck moom daa mën a loxoti. Ñoo nga wax ñëpp Cheikh Seck la fi indi.
Sëñ Cheikh dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam, wéral ay cëram.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Cheikh Seck mat naa ñaanal.
Sëñ Cheikh day murit.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, mat naa ñaanal.
Moom mooy day murit, moom bu waxee sax man bu ma dee dégg kàddoom, wax naa la émission yi ngeen def yëpp dama koy arrêté la bu guddee damay
Day topp na sëñ Karim de di ci dóoraale.
Waaw, ndax yéen da ngeen di jàmbaar, wax dëgg yàlla, ñu leen di ñaanal daal yàlla yokk rajo bi def ci Waaw, li ñu dégg ci waxtaan lépp nag ñu mën koo jëriñoo.
Amiin, barke sëñ Tuubaa, amiin. Amiin, amiin.
Waaw, mu jëriñ Sénégal, jëriñ yëpp, ndax yéen lu jëriñ rek ngeen ñu defal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ñuy kontaan bu baax a baax nag, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fan gudd ak wéram ak ngërëm
Amiin, yàlla ko yàlla boole.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndeysaan, murid yi dañoo baax. Ñoo baax lool.
Macha Allah.
Yal na yàlla defal leen jàmm.
Nee naa ko sëñ Cheikh Seck day toppandoo sëñ Karim di ci dóoraale.
Sëñ Issa, yaa ngi dégg.
Sëñ Issa, xam nga daa xaw a nuroo sëñ Karim.
Cheikh doomu sëñ bi la de.
Daa xaw a nuroo sëñ bi. Wuy ma da ci dóor martu de, waaye nag Seck Seck la sant, del gaaw di wax Seck. Léeg-léeg da nga koy nuyu muy yeexal ci sant bi, Seck la, del gaaw, del gaaw, bu la nuyoo rek ne Seck. Cheikh fii na boo nee sant wa sax day tàng, daa bëgg nga nuyu noonu rek bàyyi noonu, del wax sant, del wax sant wa.
Ayca, 33 864 77 02, bu ko defee dinañ mën a jokkoo ak ñun. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax. Ni ko sëñ Issa waxee rek, njaboot sëñ Abdou Karim gi, wax dëgg yàlla màggal gi kenn ku ne ci ñoom rek jëf nga jëf Ma nga fa, jëlal kooku.
Ana sama xarit baay sëñ Galas. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, ku baax ko kan la?
Kii de mbokkum taalibe Baye Fall, Abdourahim Thiam Baye Fall, ci Touba, cité La Rochette, kër Sëñ Touba.
Ay waaye ndax Abdourahim Fall Baye Fall, cité La Rochette.
Bëgg ci yéen lool rek, di déglu émission bu neex ma lool.
Ah, alhamdulilah.
ma bëgg ci yéen rek Mën naa woote siyaare.
Tey da am Cheikh Issa lañ am tey.
Waaw, li ngeen wax lépp am na solo.
Alhamdulilah kon.
La ko tàmbalee ci kër Sëñ Touba yi doon lim ca Italie ak Rimini ak fépp, maa ngi ko doon déglu.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, ndax kër Sëñ Touba gi nekk Rimini, bu ko sëñ Mamor di dafa maam sëñ Mamor ñëw, maa nga foo.
Ah, alhamdulilah. Seede.
Te kër Googee la fa sëñ Mamor wax xajul ci ay téléphone.
seede ngoog. Seede ngoog, seede ngoog.
Ak loolu am xew jan waa lépp, loolu lépp ngeen wax ko ci programme bi. Sëñ bi, man daal damaa daan daal man kii xamatuma lu wax sax.
Ah, alhamdulilah.
Ndeysaan.
Waaw, ndax li ngeen leeral tey moom ci émission bi moom, wax dëgg Yàlla moom am na solo trop. Li ko tàmbale ci màggal Tuubaa gi tamit, organisation beeg ndoxum inondation yooyu yëpp, man li ma ci njëkk a jàpp mooy encore force de l'ordre, maanaam lu mel ni police yi.
Waaw.
Seen taxawaay tamit dafa am solo lool ci dëkk bi.
Ah, alhamdulilah.
Ba tax na su ma sañoon man buñ màggaltee bu waruñoo gaaw a ñibbi.
Alhamdulilah.
Waruñu woon gaaw a ñibbi, ndax màggal gi bi ñu ñibbee la lu bëree ba dafa sooxe ci yoon, ndax am na ku jógee ba xër gëta xeere ak jumaa ji rek di nga fa am 3 waxtu doo mën a dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te maanaam circulation bi li ko war mooy saret yi, te saret yi ci liggéey bi lañ bokk, ku mënuñu leen tere dëkk bi.
Maanaam ñu fay def 2 semaines daal.
Waaw kay, maanaam saret yi, maanaam baadool du yor moroomam, koo wax may ma jàll da lay fël loxoom dem.
Waaw, loolu di kéemaan la moom.
Te bu takk der yi bu fa nekkee bari fa nag, mën nañu am orienté leen ba kenn ku nekk aw fi nga war a aw.
Ndeysaan.
Ah, d'accord.
Waaw, ndax ndox mi moom, wax dëgg Yàlla moom ndox mi suñu borom la, kenn mënuñ dara. Waa Tuubaa nag moom, wax dëgg Yàlla, ni ngeen ko waxee rek, buñ ci taxawee moom, jàpp naa ne moom fi ay at ci kanam ay màggali màggali màggal.
Waaw.
Ndox mi dana fa jeex moom ndax
Incha Allah.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, ñu leen sant bu baax, ñu leen ñaanal nag.
Jërëjëf.
Contribution bi am na solo.
Di kontaan ci yéen bu wéru leen, leen ñaanal ngi jël Sëñ Tuubaa ak màggal gii ñu màggal ren, ñu koy màggal ay ati ati at.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin, amiin.
Waxtaan yi am na solo lool nag, neex na lool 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 lool. Ñàkk leen ñaan ñaanal baax nag Sëñ Tuubaa daal. Jërëjëf daal, sama kontaan na baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ayca, 33 864 77 02, ñoo ngi siyaar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo doon piloté màggal gi nag, sëñ bàcc.
Waaw, man Waaw, wax dëgg Yàlla.
ay jàmbar la. Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Ñooñu mat na noonu ñaanal.
Déet, ñooñu nag sëriñ bi daa mel ni daa jël ñu mel ni Cheikh Issa, jàng xam li ñuy def.
Ma ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Ah, ku baax kooku?
Waa kii de ndongo lu ñuy wax Abdou Thiam la, taalibe sëñ Cheikh Ndigal la.
Ah, waaw góor.
Waaye waxtaan wi am na solo lool.
Ah, tey de am Cheikh Issa la jam.
li ma gën a sama yaram mooy bi nga nee dañu doon ba bi tubaab yi jëlee cin li togg ko, baxal ko ba mu ñor, ñu dugal ci sama yaram daw na, barke sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Loolu moom ci tubaab baaxul. La ilaha illallah. Waaye nag sëñ bi moom kenn du moom.
Kenn du moom.
Kenn du moom, barke Cheikh Fall. Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Sëñ bi moom amul morom. Yéen nag seen waxtaan wi neex na lool, am na solo lool.
Ndeysaan.
Yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee rek.
Amiin, amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax.
Macha Allah, ndeysaan.
Ndeysaan, am na solo. Bi mu waxee cadre dire Cheikh nga xam ne booy temps la. Laa ne ko cin la cin, ndeysaan.
Moo ne sëñ bàcc ndongo daara la.
Loolu am solo la.
Kadir kaw diir. Kaw diir moom, waaw, xam naa moom àll ba kadiir.
Du kaw diir de, kadiir.
Waaw, xam nga moo tax sëñ Issa nekk ci mag ña la.
Des nga nekk Bawol kadiir.
Kadiir.
Waaw, du kaw diir de, kadiir.
Waaw, kadiir la ñuy wax, waaw.
Man mii maay Bawol, man maay Bawol Bawol.
Njaareem la dëkk, njaareem la dëkk, moo tax gisoo sànq bi nga tuddee njaareem.
Nee na jox ma kadiir.
Gis naa ko muy jéem a doose di jéem a kii.
Man njaareem laa dëkk rek, bokk maag moom.
Moom fi ne boo tuddee njaareem rek moom nga ko ci waxtaan wi.
Ah, te démb rek fa laa xëyee.
Waaw, ma Waaw, njaareem moom.
lépp bawoo de. Ndeysaan, ñu ngi siyaare waa Njaareem bu baax.
Alhamdulilah.
Boo ko tuddee rek.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ndokkeel sax sëñ Malick Seck, tey ma nga fa lay jàng.
Maa ngi noonu.
Ndeysaan.
Ma nga fa nii may wax ak yow.
Maa ngoog.
Ma fay jàng ab ngontu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñoo ngi leen di ndokkeel baax waa njaareem.
Dafa baax lool sëñ Malick, waaw. Sama xarit la lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ndeysaan. Waaw, loolu Yàlla dogal.
Waaw, dafa baax lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mën a jàng lool, macha Allah.
Ayca, 33 864 77 02. Sëñ bàcc, xam naa li ñu dese ci simili bareetul lool lool lool, waaye am na ku tàbbi daa mel ndeysaan, jëlal ko ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah.
Mbacke.
Waaw, ma dellusiwaat rek.
Baye Ousseynou.
Ma dellusiwaat rek.
Waaw.
Waaw, ma dellusiwaat rek. Inondation bi dina jeex.
Alhamdulilah.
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 Ndaxte xam naa ba sëñ Abdoulaye di wax naan bu ñu amatee lu ñuy wax dinañ dem rajo ba ca Gàmbi wax ko fa, te fi mu nekk am nañ rajo yu bari ñu mën a waxee.
Waaw, dëgg la de.
Ndeysaan.
Waaw, kon inondation bi dina jeex.
Alhamdulilah.
Moom laa wax ci émission soxna soosu rek.
Alhamdulilah.
Ñu ngi def ba jumaa ji taxaw, buñ ko defee rek ndox mi dina jeex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu rek laa doon dellu si.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ak
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Waaw.
Moom daal.
Buñ ci farloo rek mu jeex léegi.
Xam nga dañoo gëj a màggale sax ci nawet, waaye bu doon diiru jamono màggal lépp ci nawet la yem.
Waaw.
Kon kenn waxatu ko.
Waaw.
Waaye xam nga nawet bi comme da ciy dugg di ko génn.
Waaw, di ko génn, waaw.
Waaw, loolu la rek.
Loolu moo tax.
Moo tax xam naa mu xaw a demee nii, waaye alhamdulilah ñun moom dara naqariwul, ñoo ngi sant bu baax.
Waaw, Mooy li ma la wax ci biir sànq ci waxtaan wi, sëñ Bàcc.
Macha Allah.
Waaw.
Fi ne bari na ñoo xam ne ci biir ndox mi lañ màggalee, waaye da nga gis seen kanam di belli.
Mbégte, wallaay.
Mbégte la ñuy àndal.
Wallaay, dafa
Maanaam du ñu wane ni am nañ naqar wala am nañ fitna wala yooyu.
Wallaay.
Waaw, te loolu lu yéeme yéeme.
Déet, da nga naan màggal gi jàll na kenn jàmbatu te normalement événement bu am bu mag bu jàllee da nga gis ñi jàmbat di jàmbat, ñi sant di sant, mais màggal gi ku màggal rek sant la am ñoo xam dañoo tawte jàmbatuñ ko, am ñoo xam dañoo xuus jàmbatuñ Am nañu seen oto paan, am nañu seen oto yàqu.
Mu ngoog. Mu ngoog, mu Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw.
Mais kenn jàmbatut.
Wallaay ndeysaan. Te fi na xoola bu tawee fi ne Ndakaaru, bu tawee rek am na kër yoo xam ne bu leen xawee kii rek ñu commencé état bi dañoo war a nangam, dañoo war a nangam.
Bu la tee xëy rek nga jàmbat.
Mu ngoog. Waaye maam Sëñ Tuubaa li mu def ci xol yi moo yéeme ba nga xam ne boo amee lu la metti sax doo ko mën a manifester.
Ok, waaw.
Wallaay.
Maanaam da nga koy weccee bànneex. Waaw, da nga koy weccee bànneex ba tax na.
Wax nga ko ci sa biir waxtaan, loolu la Sëñ Tuubaa loolu la njëkk réussir. Xol yi la njëkk réussir.
Billaahi billaahi, sëñ Bàcc jëlal kii.
Waaw koy, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw kay, ku baax ko kan la?
Waaw, Moussa Sarr la.
Serigne Moussa Sarr, fooy wootee?
Di déglu waxtaan bi, di wootee fii Tëngéej.
Ah,
Fii astafurlah. Dakar ci marché Petersen.
Dakar ci marché.
Petersen.
Ah, Petersen, ok, waaw.
Di kontaan seen waxtaan bi trop, di leen ci maanaam fi may ñëw mooy nawet bi, comme nawet bi ngeen di wax ndox mi.
Ah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ci ndox mi ngeen di waxtaane ni nawet bi.
Ah waaw, da cee dugg, waaw.
Waaye dafa am benn affaire bu mu bëggoon xaw yëgle rek.
Waaw.
Gis nga ndox mi jëm boppam, nawet bi jëm boppam.
Waaw.
Bu sañoon màggal gu ne ci biir nawet bi lay doon, màggal gu ñëw rek nawet lay doon.
Ay, déggal loolu waay.
Waaw, mbégte
Ndox mi jëm boppam laa la wax de.
Moom ndox mi.
Waaw, waaye déggal lii, déggal lii, Cheikh.
Waaw, mi ngi nii.
De ko
Waaw.
Ko moo ko sa nag si Cheikh mi wax ay wax jële fi ndox mi. Ah, nawet bi de kon bu kenn jël ndox mi, xanaa ko dañ bàyyi ndox, xanaa ndox mi daa màggal si.
Ndox mi daa màggal ci.
Gars yi dañuy àll de. Wallaay.
Lii ma nag li ñëw ren ci ndox mi daa màggal si de.
Daa màggal si.
Am ndox wata bare noonu. Ajjuma lim taw.
Wallaay.
Waa ji wax dëgg ndox mi daa màggal si de.
Wax dëgg, kii sax sëñ bàcc mooy tëj bunt yi.
Waaw, macha Allah.
Laa ilaaha illallaah. Waaw, bu ko defee sëñ Issa.
Waaw.
Looy tàggoo te xam ne nag fii moom sa daara la.
Waaw, dëgg la.
Ubbil nañ la bunt yëpp.
Macha Allah.
Yow moom saa boo ko yëgatee rek incha Allah.
Incha Allah.
Danañ fexe nga fi ñëw, ndax murid yi daa mel ni bëgg nañ ci waxtaan wi.
Jërëjëf.
Te ñun luy bégloo murid rek la ñuy sàkku.
Incha Allah.
Waaw, murid yi buñ dee bég rek, ñun moom bég nañ.
Jërëjëf.
Waaw, bu ko defee kàddu yooyu tàggoo ba jëmmi jamono rek.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi.
Amiin.
Di ñaanal sëñ sama wasila sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi.
Ak sa.
Waaw, di sant ñëpp rek, mbokk auditeurs yi, di kontaan lool ci dalal bi. Di la sant yow sëñ Cheikh. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Foo ma fekk rek teral ma.
Ndeysaan.
Foo ma fekk ndeysaan bëgg ma di ma jàppale vraiment. Kon aw ma sa fay, moom sama xarit la, dañoo yàgg.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Kon maa ngi sant, di sant suñu waa kër, di sant sama soxna, sama yaay. Waaw, maa ngi sant ñëpp wax dëgg Yàlla, di bëgg lool ci ñi may topp ak ñëpp rek incha Allah. Kon jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Bàcc.
Barikàlla, bég nañu bu baax a baax a baax Cheikh Issa Ka. Ma am na solo lool, mbokki taalibe yëpp bég nañ ci. Am na ñuy jaar ci téléphone serveur bi, am nañu jaar ci téléphone portable yi nga xam ne mooy waral rek bég nañ bu baax, ak ñu jaar ci Facebook bi yëpp, noo ngi leen sant di leen béggee. Wax dëgg Yàlla, tawfeex ji ku ko am li nga war a def rek mooy laabir ci sa xam-xam, laabir ci mooy dem ci barab bi muy gën a yaatoo nga di ko yaatal. Sa Cheikh yi li nga def lu rëy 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 la, lu am solo la, ndax kii yaanu ko baaxee. Te Yàlla mën naa dogal jataay bi du yem tey, te loolu lu am solo la. Lii war naa dem ci rajo yëpp, war na dem ci télé yëpp ak site internet yëpp, barab yi ni yaatale yëpp. Cheikh Sa mi war na fee toog, ndax boo xoolee barab yi su fi ñëwee rek liggéeyal Sëñ Tuubaa ak delloo njukkal ci li ko Sëñ Tuubaa xamal ci boppam moo ko waral. Waaye bu fekkoon te ni ay koppar la wala yeneen yu domaine, am nañu yeneen dooy yeneen domaine yu mën a jaare yu dul yii. Lii nag ak cant la ci moom, ñun ak cant la ci ñun. Kon Yàlla nañu sëriñ bi boole gërëm. Sëñ Cheikh, noo ngi lay bégg bu baax, yow mi fexe ban am ko.
Jërëjëf.
Yow nag Cheikh da ngaa hey Cheikh. Cheikh yow Cheikh amoo talent te xam ko am talent. Cheikh sa mbir jaaxal na ma. Cey li ngay génne ci talent Cheikh.
Cheikh del wax, del wax santuma Mbàkke Cheikh. Cheikh yëppiti màggal gi dee ko génne. Cheikh, sa mbir jaxal na ma. Tawfeex.
Yow la nga jëlee Touba ba léegi waxoo ko kenn.
Yow moo waaye Waaye baax na, comme yow doot ñu gaaw a bokk jotaay, te comme yow doo jox yëppit, te yow doot ñu bokk jotaay, gaaw a bokkaay jotaay yow xam nga.
Te man barab yi ma la dégg yëpp ci Touba. Déet, yow koy semaine bi yëpp ñoo koy bokk, bu subaa ñoo koy bokk ci Abdou Lahad de. Suba sëñ Abdou Lahad Diop xabbaan ay ñëw te ñoo koy bokk.
Xam naa suba damaa war dem.
Déet, bul dog ngant de.
Maa ko sëñ Cheikh Fall xataaba gi.
Ah waay, suñ bàcc.
Maa ngi sëñ Cheikh Fall xataaba gi, xam nga yow yaa ma ci yimbali, maa ngi foofu mënoo dem.
Gis nga nii la may def si Isaa, nii la may def di ma sànni xeer rek, waaye baax na.
Xam nga sa Cheikh sa day conférence ci sëriñ bi di dimbali ñenn ñi. Cheikh Abdoulaye di jàngale. Ki jàngal kay mën naa toog benn dong rek jàngale itamit nag. Cheikh nag yow di Cheikh day daw yërmande ci liggéey bi.
Ndeysaan, ma nga doonu. Jërëjëf sëñ Bàcc Masamba, wax dëgg Yàlla yooyu dañ lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, ndax wax dëgg Yàlla nii ñuy àndee jotaay bi dafa neex lool, murid yi di ci bëgg. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm te sàmm la. Waaye di sant bu baax sëriñ Issa Ka mi nga xam ni tey moom lañ dalaloon, ñu bokk sëñ Abdou Karim Mbacké, di borom xam-xam waaye di intellectuel, di directeur entreprise. Nii nga koy gisee ni muy waxtaan noonu la jiitee ab entreprise, yor ñu baree baree bare bare. Xam naa damay bañ a publicité rek moo tax, waaye wax dëgg Yàlla sëñ Ablaye, xam nga sëñ Ablaye xëy si na mi ngi biroom te damay bañ a jaar fa mu naan ma na fay droit d'auteur. Waaye daal moom mën naa yem ci directeur entreprise bi, ñi ma employé bari na. Yàlla na Yàlla defal la jàmm te yokk la yoon, yokk entreprise bu baax a baax a baax, defal la jàmm te na nga xam ne fii moom sa kër la. Saa boo amatee kii rek, incha Allah, bu la ko yitte yi mayee rek jot gi moom fii sa daara la, mu ñoo ngi lay ubbil bunt yëpp. Di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp ci Facebook bi tam, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñi nga xam ne ñooñu doon topp ci mboolem gox yi fasantikoo yëpp tam, ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm te sàmm leen te yokk xéewal yi bu baax a baax a baax. Màggal gi Yàlla nañ ko fekkee ay ati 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 at, te lépp luñ ci liggéeyal sëriñ bi rek Yàlla nangu ko te defal ñu ko xéewal, sotti ko ci Sénégal. Di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm dana ànd ak sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan ak sëriñ Bàcc Masamba, incha Allah. Jërë ngeen jëf.